الصراط المستقيم وبسيء كن لنا بلا سقيم. لك خطابي يا قريب يا مجيب يا من به لسمني خير. هب لي وللذين خاتلة يا هدى به لخير نطلق. إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين. دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به ينهو له كل. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يخبتنا من قبل. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يخبتنا من قبلنا.
Mbokk yi, gannaaw buñ santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di yeesal bu baax sunu njébbal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaqa, xalifatul am, di ko ñaanal sunu Boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko, kàttanal ko, dëgëral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp, sunu Boroom defal ko ci lu kawe njortam. Di siyaare bu baax borom penc mii di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, di ko ñaanal bu baax moom it sunu Boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko, mu yàgg jiitu, ñu yàgg topp ci moom. Mbokk yi, tey jii di ñaareelu àjjuma ci weeru koor gi, ñu fas yéene wéyal rek liggéey bi nga xam ne moom la wilaya section Touba di amal fii ci jàkkee Daaru Xudoos ci njiital commission éducation et culture. Tey incha allahu rabbi, thème bi nga xam ne moom lañu bëgg a waxtaanee dana jëm ci ñàkk yar gi nga xam ne seetlu naan ko ci ndaw ñi. Ana lan lan jàpp ne mooy sabab bi ak lan lan jàpp ne moo koy saafara? Ki nga xam ne moo ñu defal waxtaan wi di Serigne Fallou Bousso Hassan, incha allah moom lañ fas yéenee àndal tey mu defal ñu waxtaan wi. Waaye laataa ñu koy jox, dañuy jox Serigne Cheikh Mbacke Kunta mu ubbil ko, waaye présenté ko mbooloo mi ban gën koo xam, su ko defee mu mën a def waxtaan wi. Sëñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala nabiyina almustafa alkarim wa alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen masawu, di leen baalu àq, di ñaan suñ borom mi dara tawul, mi nga xam ne mooy ki mam lépp man lépp, mu dooleel sëriñ bi fi nekk te kàttanal ko, yokk aw fanam, xalifatul am li tariqi muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, su borom dëgëral bu baax a baax, bàyyi ko suñ kanam ba ca kanam a kanam. Ginnaaw bu ñu sofee suñu kàddu ci kàddu yi sëriñ bi doon ubbi léegi, ñi ñaan suñu borom mi nga xam dara tawut, jataay bi yàlla na ko barkeel, yàlla na defit li fi rot doon lu am njëriñ ci mboolem ñi ko fekkee ak ñeneen. Di ñaan suñu borom, borom penc mi it yàlla na ko suñu borom dëgëral bu baax a baax, bàyyi ko fi ak mboolem ñu topp ci ginnaaw. Mbokk yi, waxtaanu tey wi waxtaan wu am solo la, ndax ñun ñëpp xam nañ ne ndab bu setul loo ci sotti dee su ko mën a jëriñoo. Loolu nag mooy ab yar, fu mu nekkul loo fa defit du am njëriñ. Te xam nañ ne ab yar, jàpp nañ ne bu ñuy wax li gën ci nit, lu muy lakkaayoo wala lu muy ràngoo wala lu muy taaroo, gisuñ ci lu gën ab yar. Ab xam-xam sax lu mu rëy rëy bu àndul ko bi yar, coono lay jur, ni ko sëriñ bi jàngale. Kon moo tax waxtaanu tey wi mooy waaw, lan moo tax ab yar manqué ci ndaw ñi? Lan moo tax ndaw ñi yar bi ñu war a yaru, xam seen bopp, xam li leen war, lan moo tax loolu amul?
Loolu lan la mën a jeexital? Lan lay jeexital? Yan jafe-jafe lay jur? Léegi noonu lees na def, nan la ñuy def ba am lu koy faj wala lu koy mën a dindi ba delloo siwaat li fi sëriñ bi sampoon, jàngale ko, bind ko, bàyyi ko fi? Mbokk yi, waxtaan woowu lañ bëgg a waxtaane tey. Ñu bëgg cee ànd ak Sëriñ Mouhamadul Fadil Bousso Hassan, muy ku ñu xam ci Touba, muy kenn ci ñi nga xam ne ni ñi ñoo ŋànk li nga xam ne mooy li sëriñ bi bëggoon ci dëkk bi, mooy jàng ak jàngale, di directeuru Al Azhar bi nekk ci directeur Al Azhar bu sëriñ Mbàkke Bousso, nekk ci gaaraasu Daarul Mus wala gaaraasu Daarul Muxti, foofu la daara ja nekk. Mu féetee fële ca boori Gédé Bousso. Ñu xam ko bu baax ci yar ak jàng ak jàngale. Moom lañ bëgg a àndal. Jàpp nañ ne it thème bii ñu ko jox méngoo na ak moom, ndax ci lay yëngu, te nit ki lépp lu muy yëngu di ca dox dana ca am xibra. Kon ñoo ngi ñaan suñ borom dimbale ko, fecc aw làmmiñam, dëgëral kàddoom ba mën a jàllale li mu bëgg a jàllale. Di ko ñaanal it li mu yéene ci liggéey lislaam ci toolu maamam bi, Yàlla na ko suñ borom àggale, barakatu Seyxul Xadiim. Kon ngir waxtu wu gàtt bi rek, dañuy jox kàddu gi sëriñ bi mu ñëw ak ñun ci waxtaan woowu, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi ak ñuy dégg sunu kàddu, noo ngi tàmbale sunu kàddu ci nuyoo ak sant ak ziyaar ak ndokkeel mboolem jullit yi ci weeru koor wi ñu dugg. Nuyoo bi ak ziyaar bi ñu jiite al xalifatul aam lil muridin Seex Muhammadul Muntaqa, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te mottalil ko ay yéenem. Di jël nuyoo bi ak ziyaar bi nag teg ko ci loxol Seex Ahmadul Muxtaar mi nga xam mooy jëwriñu barab bi, mu jottalil ñu ko mboolem ñi nga xam ne nii ñoom lañ seqal jotaay bi. Di sant bu baax bokk yi nga xam ne nii ñoo ne ci daayira bi tey taxawal jotaay bi, di nuyu it bokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi, Sëñ Njaay ak Sëñ Kunta, ci laytaay yoo xam ne am yu solo yi nga xam ne nii def nañ ko ci waxtaan ni ko Oustaz waxee nag, ñu war a yëkkati ay kàddu yu jëm ci yar bi ak ndaw ñi, muy loo xam defe naa ne ñëw na ci waxtoom, nu war koo mën a waxtaane, weccee ci xalaat ba xam yan solution lañ ci mën a am. Ñuy wax nag bu ñu ko tënk nag ci àddina bi jamono ji ñu toll nii, te du Sénégal rek waaye àddina bépp ci commencé, day mel ne boo ko doon niruleeg nit, da ngay wax ne àddina bi dafa toll ci màggat. Nit bu màggatee day mel ne ñaare yaram wi foo laal day métti. Wér-di màggat mooy wér-di goo xam yaram wi foo laal day métti. Naka noonu tam àddina bi ci jamono ji ñu toll nii, wet goo ciy xool rek ci fànn yi nga xam mooy dundinu doomu aadama, da ngay gis ne mi ngi jànkoonteeg ay jafe-jafe. Boo xoolee fànn politique bi, nga gis jafe-jafe yu bari yi ci nekk ci ni ñuy jokkalante nguur gi ak li muy jur ci ay musiba yu baree bari ci àddina bi yëpp. Boo jëlee wàllu koom mi, nga gis ñàkk gi ni muy yokkoo, tuumuraanke yi gën di yokku, alal ji gën di yokk, waaye tuumuraanke di gën di yokk, moom it muy jafe-jafe. Boo jëlee wàllu jikko yi, xëy na moom moo ci gën a leer, ndax moom ñëpp moom la ñu waxtaane tey, te mooy yàqu-yàqu ci jikko yi. Nga ñëw nag ci wàllum éducation bi, moom it mu am ay jafe-jafe yu baree bare, nga xam ne mën nañoo jàpp ne moom sax mooy cosaanul yeneen tënk-tënk, yeneen jafe-jafe yi ñuy am ci wàllu politique bi, économie bi ak wàllu social bi. Liñ ciy jànkonteel ak i jafe-jafe, la ci ëpp mi ngi déparé ci crise bi nga xam moo am ci wàllum éducation ak yar ak jàngale. Ndax ku nekk xam na ne système éducatif bu mënti doon, bu fekkee dafa yonjox, bu fekkee dafa échec, boobaa kon leneen lu nit mënti def, effort lu mënti rëy, moom itam day yonjox, du joxe résultat. Moo tax yar mooy base, mooy cosaan. Bu baaxee moom, lu ca teguwaat ci doxalin doomu aadama mën naa baax, waaye itam bu xasee lajj moom, lépp lu ci teguwaat ci ay doxalin day daal di lajj. Moo tax li ñuy def ci wàllu politique, li ñuy jëflante ci wàllu alal, Ni ñuy jëflante ci wàllu dundinu askan wi, lu ci nekk dafa laaj ñu waajal nit ki ba mu mën a joxe liggéey boobee. Moo tax tey li ñuy tuddee démocratie sunu réew yi, léeg-léeg boo koy waxtaanee, bu fekkente ne xam nga baat li muy tekki dëgg-dëgg ak ni mu war a tëdd dëgg-dëgg, yow mi ko xam, yëf yi dalay xaw a def ay reetaan, ndax dalay wóor ne lim laaj ci wàllu formation ci nit ñi, defar nit ki ba mu noppi, lim laaj ci wàllu niveau intellectuel ak lim laaj ci yeneen, da ngay gis ne lu ci baree bari manqué na lool. Moo tax ñaare bu ñu koy appliqué ñun suñuy réew, dana wuute lool lool ak ñi nga xam ne nii noonu lañ ko war a doxale. Naka noonu tam nag, boo jëlee wàllum koom bi, wàllum koom-koom bi ci suñu réew yi, ñu ngi nii ñun di tëdd di nelaw ci kaw ay ndàmb, ay trésor yu mag a mag ci wàllum matière yoo xam ne ci biir suuf si, nga xam ne tey bu ñu ko génne woon, waxuma suñuy soxla ñun, waaye soxla àdduna bi sax xaw na ko mën a faj. Ñu tëdd ci kaw matière yooyu di nelaw ba noppi, mënuñoo saa yu xëyee suñu ñàkk di gën di yokk. Loolu tam tegtal la ci ne kon ni nu war a waajal suñu bopp ba mën a exploiter suñuy wàllum koom-koom, moom it dafa des lool te dafay dellu si waat ci tarbiya. Boo xoolee dundin askan wi tey, li ñuy wax solidarité ak jàppalante ak dimbalante, moom it dafay gën di dellu gannaaw, ba tax sax ay nit di jógee feneen, buñ ñëwee mel ne dañuy jàngal nu ñuy defee solidarité ak nu ñuy dimbalante suñu biir, te fekk na am nañ ci ndono loo xam ne nii buñ ko jëfee woon kon duñ te laaj ñu koy wuti feneen. Jafe-jafe bi ñu am ci wàllu yar ak toppatoo doomu aadama ba def ko muy nit, foofu la yëf yi nekk. Boo xoolee tey sunu école yi, xool sunu daara yi, boo xoolee ba xóotal ci biir, su fekkee xam nga yar ni muy tëddee ak jàngal ni muy tëddee, doo mën a nekk mukk nit koo xam ne nii da nga yaakaar ne mbir yi dana gën a baax. Waaye li ñuy wax pessimisme moo lay dugg, maanaam da ngay dem ba jàpp ne sax mbir yi mënut a baax. Ndax boo xoolee tey ñi génn ci barabi jàngukaay yi, boo leen xoolee tey, da ngay jàpp ne ñoom ñooy gàllankoor bu njëkk ci wàllum dox jëm ca kanam ci suñu réew yi. Tey ñi ñu formé suñu école yi, jàngal leen, bu ñu génnee, gàllankoor bi ñuy tee dox lu jëpp ca ñooñee ca lay dellu. Te moo ne ñoom la ñu séntu ëllëg bu ñu leen formé ba ñëw ba noppi ñëw yokk ci mbir mi lu baree bare. Kon soo demee ba mënatoo ràññee diggante ki jàng ak ki jàngut, nga xam ne nii buñ taxawoon sa kanam bu jëfee, mën naa am sax ki jàngut la muy jëf moo gën a jaar yoon ki jàng la muy jëf. Boobaa nag kon da ngay jàpp ne am nañ crise ci wàllu éducation bu wér a wér. Suñ demee ba nit ci boppam fekk loo xam ne nii ay mboolooy mbooloo ñoo ci liggéey diir bu yàgg yàgg ba taxawal ko, ay ndaw mën a jóg ci 2 waxtu, 3 waxtu, yàqaat loolu lépp, war a déparaat départ boo xam ne duñu am fu ñu départ. Te sax boo leen laajoon lu tax ñu def ko dëgg-dëgg, duñ la wax lenn lu leer loo tax ñoo tax def ko. Kon da lay wóor ne kon am nañ crise ci wàllu éducation bi, lu mat a jàngataat, xoolaat ko. Crise nag boo ko ñu waxee mooy diggante bu xat lay doon, boo xam ne day jàkkaarloog nit ki wala mu jàkkaarloog ki war a jël dogal ngir doxal mbir yi, te mu war cee jël ab dogal tamit doon diggante bu xat lool, muy jafe-jafe boo xam ni tam bu ci nit nekkee doo xam nooy jëlee dogal, ndax da nga gis ne li nga war a tànn pour nga gis ca boo tànnee ba nga war a tànn dafay jafe lool lool lool. Te it da nga dul xam mbir yi ni muy doxee ak fu muy mujj, lu ci baree bari da dul leer ci say mbir ndax day jaxasoo. Bu ko defee léegi nag mu jëlal loo xam ne nii doo mën a jël décision ci tàng-tàng bi. Bu ko defee saafara ga dafay daal di jafe, ñu ne yaa ngi ci crise boo xam ne nii war nga caa wax. Fi mu ne nii tey boo xoolee ñun li ñu tabax ci école ci at yu néew ci gannaaw, daanaka tabax nañ lim école yoo xam ne nii tolloon naag la ñu amoon te la ko jiitu. Ubbi ay école yoo xam dañuy def formation professionnelle yu baree bari, yoo xam dañuy jàngal nit ñi ay métier. Joxe nañ ay financement ci ndaw ñi yu baree bari. Tabax nañ ay barabi féexlukaay, ndaw ñi mën fee féexal seen xol. Tabax ay stade yoo xam ne dañ fa mën di def yu baree bari. Teg ay projet yoo xam ne nii du xaaj du jeex. État bi recruté na yu baree bari, ay junni junni ci ay xale. Moo ne doxu dara soppi. Kon ñu gis ne kon dañoo xamagu dëgg-dëgg crise bi luy sabab bi dëgg-dëgg. Moo tax fu nekk làmb nañ fa, waaye gis nañ ne taxut ba tey mbir yi soppi. Kon yëf yi dafa weesu loolu, dafa weesu diggante tabax école rek ak joxe financement ak recruter ay nit, xëy na daf koy weesu. Waaye dafa am ay facteurs yu baree bari yoo xam ne ni moo ñëw dajaloo, yenn yi di nekk ci suñu biir, yenn yi àddina bi waral ko, Yooyu yëpp nag il faut ñu xam ko bu baax a baax ngir mën a jàmmarloo crise bi ci nañ ko bëggee. Kon situation bu mën doon, bu nekk dañu toll ci crise, dañ koy am luñ koy xàmmee, mooy ne li jiitu ak la ca topp dañuy wuute lool. Fi mu nekk nii, boo xooloon tey ni ko sëñ bi waxee léegi, mag ñi nga xam ne sëñ bi moo leen yaroon, topp defaroo leen bañ baax, nga méngale leen ak ñun fii ñu toll nii, ñun nga xam ñoo defar ñun suñu bopp wala ñeneen defaruñ, nga gis wuute gi ci am, nga gis ne kon la jiitu woon ak li ci topp wuute na lool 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 lool. Loolu dañu crise muy doon diggante boobu ñu ci tolloo dafay laaj liggéey bu gaaw lool, ndax buñ ko deful rek yëf yi dana àgg foo xam bu fa xasee àgg moom kenn du wala boog jubbanti ko dana jafe lool. Fi mu nekk nii àgg nañ ci diggante boo xam ne nii buñ ci waxtaanut, jël matukaay yi ñu war a jël, boo ko xasee weesu moom mën na noo wax ne yàqu-yàqu bi dana jafee defaraat lool lool. Dana jur tam ci xale yi ak ndaw ñi ak nit ñi ay comportement yoo xam ne nii day niroog nit ku xaw a mel ne ku wéradi ci wàllum xel. Jaaxle gi ak ñàkk a dal ak relation sociale ni muy yàqoo, xale yi délinquance bi ni mu baree, génn ci mbedd mi taxawaalu, agresseurs yi gën a yokk, mel ne dem nañ àgg nañ ci nit ñi am lu ñuy faale jafe leen lool. Daanaka li ñuy faale ci wàllu jikko yëpp amatuñ li ñuy bàyyi xel, yëgatuñ yëg-yëgu askanoo ci mbooloo mi, gëm ne dama askanoo ci mbooloo mi te ni mbooloo mi ni muy war a doxe noonu laa war a doxee. Xale yu baree ba dañoo dem ba commencé di ñàkk lu mel noonu. Loolu lépp nag kon dafay laaj kon ñu war cee toog waxtaan ci, ndax gis nañ ne jamono ji ñu toll nii bokk na ci li gën a fés mooy nit ñi yàq daf leen a yomb lool. Daanaka lu tuuti rek bu amee, buñ génnee nañ koy wax wane seen naqar rek mooy luñ romb yàq ko, moo xam alal yi kenn nit la, moo xam alal joo xam mbooloo mépp ko bokk, ñu yàqate ko. Loolu lépp dafay tegtal ne kon mbir mi am na jafe-jafe bu ñu toll ci wàllu yar, rawatina ci ndaw ñi, te ñu war cee liggéey. Yar nag bu ñu ko waxee moom ci boppam rek mooy fexe ñu ñuy fexee ba am nit koo xam ne nii royteef lay doon. Li fekk amuñu loolu nag, nit ki nga xam ne royteef lay doon nag mooy fondation bi nga xam ne nii képp kuy defar ci ngay départ. Mënees la defar àdduna bi, mënees defar mbooloo mukk su fekkee defuñ par benn benn defar leen ba mën a sukkandiku ci ñoom ba mën a defar mbooloo. Kuy xool nag kon ci jamono ji ñu toll nag, da nga gis ne yar boobu muy defar boobu moom mi ngi commencé gën di manqué ci ni mbir yi doxe. Yar bu tegu ci yoon te matale bokk na ci li ñu manqué lool, ndax tabax nit mooy fondement, ni ñu ko waxee woon léegi. Te boo ko tabaxut ba noppi nag, lépp loo tabax nit kookee ñu tabaxut mooy wëlbatikuwaat yàqu. Moo tax booy tabaxum réew wala ngay tabaxub dëkk wala ngay tabax mbooloo wala ngay tabaxu askan, da ngay fexe ba tabax nit ki ba pare door a defar bâtiment yeeg làmp yaag ak la ngay def ci dëkkuwaay yu mel noonu, ñu door caa jublu ak la koy taal. Waaye su fekkee defaroo nit ki ba noppi, boo defaree la ngay defar ba noppi, nit ki nga defarul mooy wëlbatikuwaat di ko yàq. Tey boo xoolee ñun sunu yi nga xam moom lañ jëfandikoo ci mbedd yi, ñëpp di ko soxlawoo, nga gis niñ koy yàqe. Tey boo defoon fi ay làmp yu baax, 2 weer 3 weer boo ñëwee da nga fekk genn wàll làmp yi, ñenn yi mbëkk nañ ko mu daanu, ñenn yi yàqate nañ ko, ñenn ñi sax di ci jëfandikoo yeneen façon jëfandikoo sàcc yi nga xam moo ne ci biir wala yu mel noonu. Boo xoolee suñu mbedd yi, mbedd moo bale ba mu set ba mu mel na war a mel, boo ñëwee fekkaat ñu defaat ko sën ak yépp. Kon foo ci xool rek da ngay gis ne li ngay defar sa moroom mi ngi topp sa gannaaw di yàq. Dañuy wax nag ne bu fekkee ñii dañuy gas, ñii di suul, pënd mën naa bari, waaye pax moom du fa am. Kon defar nit ñi mënta ñàkk su fekkente ne bëgg nañoo defar mbooloo mi, defar réew mi njëkk ñu defar nit ñi. Defar googu nag dafa am relation bu dëgër ak jàngale. Xëy na ñoom ñaar mënuñu taxali ko léeg-léeg, defar nit ak jàng. Defar tam baat bi moo gën sax baatu bu yar ci niñ ko xamee, waaye mook jàngale dañuy ànd, donte nag am na tuuti wuute gu ci nekk, ndax defar mooy jiitu jàngale. Jàngale moom nit ki dana judd ba am 6 at ñu door ne toll na ci dal, ñu ne kon nañ ko dalal jàng. Waaye nag defar mooy yar bi moom mi ngi tàmbalee nit avant muy judd, avant ñuy fas diggante ñaari góor gi ak jigéen gi, foofu la ñuy tàmbalee defar gi. Bu ko defee xale bu juddoo juddu ci biir defar googu. Moo tax defar mooy jiitu jàngale, moom mooy jiitu jàngale, donte ñoom ñaar nag mënuñoo tàqali ko. Bu ñu àndul nag li muy jur moom itam day am lu muy jur. Mooy su fekkee da ngaa jàngal nit ba mu ne ar te defar ga ca war waru ca, loola moom lu yàqu na la wóor ne yaa ko yàq. Loo gis mu yàqu ci àddina bi day mel ne kuñ jàngal te yaruñ ko Moo ko yàq. Waaye tam su fekkee da ngaa yar nit ki ba mu ne nër te jàngaloo ko, kooku tam day mujj tolloog bàyyi ku soxlaa jëfandikoo day ñëw jëfandikoo ko, waaye moom du mu xam nu muy jëfandikoo ak nit ñi. Loolu tam bokk na ci li tax jafe-jafe yi yar te ñëw. Yar boobu nag mooy liy tàqale diggante nit ak bàyyi ma. Xam ngeen ne nit ak bàyyi ma yi ñun ñëpp ay ndundat lañ. Nit ak bàyyi ma ñëpp ay ndundat lañ. Ndundat mooy li ñuy wax animal, maanaam mooy ndundat mooy ñun ñëpp ay ndundat lañ. Waaye nag li ñuy tàqale mooy yar boobu. Ñun ñëpp bu ñuy juddu ay li ñu tuddee maanaam ay yu ñuy mooñaale moom la ñuy judduwaale, li ñu ay xaraayis, loolu dañ ñu koy mooñaale. Bu ñu juddoo nag nit moom day yooyu mu judduwaale dañ koy defar jubbanti ko. Bu dee bàyyi ma nag day continuer noonu mu judduwaale. Bu ko defee foofu nag la ñuy commencé séparer. Waaye bu ñu door juddu moom ñun ñëpp ñoo bokk àtte. Fi ne boo jëloon tey xale liir doomu aadama buy door judd moo mbote buy door judd, mbotam xar buy door judd ñoo bokk àtte. Fi ne bu ñu xiifee dañuy jooy, bu ñu lekkee ba suur dañuy nelaw, bu ñu yégee ne am nañ kàttan daañ bajant. Kon loolu moom ñun ñëpp koy bokk bu ñu judd. Léegi nag yooyu ñu judduwaale nag nit moom dañ koy defar, xar nag bàyyi ma nag dañ koy bàyyi ci melokaanam wooye mu continuer ànd ak moom. Ci misaal tey lekk ak naan ñun ñëpp dañ koy judduwaale, kenn du ko jàngal kenn, waaye xar ak bëy ak nit ñoo ci yem. Waaye aw lekkin moom dañ koy jàngal nit, ni ñuy lekkee dañ koy jàngal nit. Xar nag dañ koy bàyyi ci nam juddoo rek muy kon ni mel noonu. Fi ne xale bu tuuti ak mbote bu ñuy lekk, boo leen tegaloon lekk seen gémmiñ li ñuy lekk, dañuy jël gémmiñ gi dëpp ko ci lekk di lekk. Waaye nit ki moom bu ci kanamee dañ koy xamante ko nit du lekk gémmiñ, loxo ngay lekke, bal ngaa lekk da ngay raxasu, da ngay def ni, da ngay def nii. Xar nag dañ koy bàyyi ci melokaan boobee mu continue noonu. Kon yar kese kese mooy liy tàqale nit ak bàyyi ma. Yar booy bu fa nekkatul nag nit ak bàyyi ma dañuy daal di yem ay mbir. Yar boobu nag, defar googu nag kon mënta ñàkk ci nit ki, ndax mooy tax mu mën a sàmm aw xeetam, mooy taxit yooyu mu judduwaale mu mën koo nos ba teg ko ci yoon ba du yàqal kenn. Xam ngeen ne tey boo gisee nit di delluwaat bay dund dund bàyyi ma, am na yu baree bari yar bi dindoo na ko ci ñun, waaye yar bi ñuy gën di ñàkk moo ñuy delluwaat ci melokaanu bàyyi ma. Jaxasoo ci misaal tey diggante góor ak jigéen, xam ngeen ne bàyyi moom fu mu ko fekk noonu la koy defee, fu mu ko soxlaa rek noonu, amu ci lu mu ci rus ak lu mu ci kii. Nit nag dañ koy xamal ne ko ñaar ñooñu balaa ñoo jaxasoo am na fu ñu war a jaar, te it dañoo war a sutur ak yu mel noonu. Waaye nga gis ñàkk yar àgg na ci léegi, yàqu bu yar bi àgg na ci léegi, daanaka mbedd yi fa lañ koy def, wala boog lu jëpp dañ koy def ci mbedd yi door ko mottale ci biir kër yi. Nga gis col, col dafa bokk ci liy wuutale bàyyi ma ak doomu aadama. Bàyyi ma ay awraam du ko nëbb, da koy bàyyi mu ne faa ngi ci biti. Kon ñun nëbb gi ñu daan nëbb suñuy awra dañu daan wuutale ak bàyyi ma. Waaye nga gis ne léegi tamit ñu ngi jaaraat jëm ci yoonu yar yére yooyu ñu doon xàmmee, ñu koy commencé di ko wàññi ndànk. Ñenn ñi sax dañuy dox ci mbedd mi léegi def yaramu neen, dara du leen wër. Ñu jàpp ne loolu mooy liberté, te fekk ne loolu mooy yaa ngi delloo sa bopp ci mbàyyi ma. Kon yar bi moom rek kese kese moo mën a taqale nit ak bàyyi ma. Kon mënta ñàkk nit ki ñu yar ko ngir mu mën a sàmm aw askanam, waaye tam ngir mu mën a sàmm yooyu nga xam ne daf koo judduwaale. Yar gi tam mooy tax mu mën a sàmm ay sentiment. Sentiment mooy yëg-yëgi biir yi ngay am, mbëggeel beeg mbañeel geeg yu mel noonu. Loolu tam yaray tax nit mën koo sàmm. Fi nekk nii tey ki nga xam ne ni defaruñ ko moom lu ko neex rek lay xam, nam ko neexet noonu la koy defee. Waaye ki ñu defar mooy xam ne lii kat moom laa bëgg, moo ma neex, waaye xam naa ne dëppoowut ak ni ma war a doxalee ci biir mbooloo mi, kon nag naa sàmmoonteeg mbooloo mi bañ a defee noonu. Loola yar moo koy di def ci nit. Kon organiser sentiment itam yar moo koy def ci nit. Yi ngay bëgg-bëgg yi nga def yépp itam yar moo koy def ci yow. Maanaam mbatiit bi ngay dund, askan bi ngay dund, mbatiit askan bu nekk dañoo am seen mbatiit, mooy seen culture. Culture boobu ngay dund itam yar mooy tax nga mën caa dund ca biir. Kon yar mënta ñàkk. Mooy taxit nit ki mën a jàmmarloog li dund gi laaj. Fi ne àdduna bi li muy laaj nga war caa jaar ci ay jafe-jafe, jànkoonteeg moom yépp ngir not ko, buñ la yarut doo ko mën. Kuñ yarut mënu ko, kuñ yarut defaruñ ko. Fi nekk nii lu ko jaaxal day yomb, lu néew lu tuuti rek mën nañoo taxaw ci kanamam, la mu waroon def lekk mu daal koy fàtte. Kon yar mooy tax nga mën a jàmmarloog dund gi lim laaj ak défi yi nga xam moo ne sa kanam, nooy fexe ba mën koo wër jàll te du la yàqal dara. Mooy taxit nga mën a ne ci biir mbooloo am comportement boo xam ne nii dana tax doo fa nekk nit ku tuumaraanke. Fi mu nekk nii ku ñu yarut bu nekkee ci biir mbooloo du xam nu muy waxe, du xam nu muy jëfe, du xam sax nu muy toppatoo yenn yu ndaw ndawaan yi ne ci moom. Loolu lépp kon dafay feeñ ci yar. Moo tax dañuy wax ne la reewande bu wuuteeku ndof dafa des. Moo tax léeg-léeg nit ñàkk yar day dem ba dañuy jàpp ne daa dof, fekk na dara daru ko, yar ba rek moo baaxul, moo tax mu mel noonu. Kon yar Mënta ñàkk ci biir mbir mu am nag ay sabab yu baree bari yoo xam ne ni mooy ñëw dajaloo, ni ñu ko waxee woon léegi. Yenn yi ci sunu biir lay jóge, yenn yi di jóge ci bitti. Bu ko defee yooyu nag bu ñu dajee nag, li jëpp mooy def mooy tax yar bi ñu bëgg duñ ko mën a am. Yooyu bu ñu ko tuddee dañ gis ne yàqu-yàqu yu baree bari ñu ngi jànkoonteeg moom ci biir mbooloo mi, te ma ngay départ suñu biir la départ, te mën naa am duna ko bàyyi xel. Moo tax am na sabab yoo xam ne ni mi ngi dellu ci biir famille, njaboot yi ak ni ñuy toppatoo doom yi. Ku nekk xam ne ne famille dafa am wàccuwaay bu am solo ci dundu doomu aadama. Forme mbooloo mi njëkk ci doomu aadama mooy famille. Famille mooy njëkk. Bu ñu doon ak garab doom dañ naan saal ba, mbooloo mi bu doon doom dañ naan saal bi mooy famille, mooy njaboot, mooy famille. Kii njëkk a jël xale mooy famille. Famille, xale bu njëkk juddoo, ña koy njëkk a daj jël ci seen loxo mooy ndeyam ak baayam, te mooy famille. Ñoom itam ñoo koy defal li ñuy wax socialisation. Li ma waxoon léegi, génne gi ci bàyyi ma, dugal gi ci nite, loolu famille moo koy njëkk a def ci nit. Jaare ko ci ku nekk am nga seeni aada ak seeni cosaan ak seeni pas-pas ak seeni yëg-yëg. Loolu lañ jël transféré ko, dugal ko ci biir xale bi ngir mu nekk njëlbeenu defar. Moo tax ndey ak baay wala boog famille bi ngay juddoo am solo lool ci doomu aadama. Moo tax famille boobu nag balaa ñu koo formé, ñu war koo jàngat bu baax a baax a baax a baax. Mooy ñaar ñi ñuy boole ngir njaboot war cee juddoo, bu ñu bëggee am njaboot gi ñu bëgg, ci tànn googee foofee la ñuy tàmbale. Ndax ñoom ñaar ñooñu, xale bu juddoo na muy mel ëllëg, li ci ëpp ci ñoom ñaar ci lay départ. Personnalité bi xale bi am ëllëg, li ci ëpp ci ñoom ñaar ñooñu ci lay départ. Moo tax léeg-léeg sax nga dégg ñu naan làkk bi nga nàmp wala yu mel noonu, yooyu yëpp kenn du ko nàmp. Waaye nag comme sa waajur moom ngay njëkk a dajeel, baat yi muy wax moom ngay njëkk a dégg, boo màggee baat yooyu muy wax rek yow moom ngay répété waat di ko toppandoo. Moo tax njàpp na koo nàmp, waaye dangaa juddu pare door koo fàgg. Moo tax fu mu nekk nii dañuy wax ne nit ku nekk bu ko laaj, laaj ko rek fu mu yaru, laaj ko ku ko yar, ndax famille tam mooy ki la yar rek. Ndax fekkente ne xale bi dafa judd tam ñu xonc ko, maanaam teel koo xonc, bu demee famille ba ko yar jikko yooyu rek moom lay yor. Moo tax dañ naan la nit ki laaj ko, booy xool, xoolal fa mu yaru. Moo tax ku nekk in boo génnee jàppal ne la ngay def lépp du yem ci yow, waaye ña ngi la ciy xoolaale, di ci xoolaale biir fa nga jóge ñëw foofu, mooy famille bi nga xam ne nii ci nga jóge. Famille yooyu nag yi ci baree bari dafa am ay aspect négatif yu baree bari yoo xam dañ koy jëmbat ci nit, dañ koy jëmbat ci xale bi, te mën naa am duñ ko yëg. Mi ngi tàmbalee ci ni ñuy xoolee xale bi. Fi mu nekk da ngay dégg ko naan sama doom. Boo naan sama doom, ni ngay waxee sama rajo wala sama téléphone wala sama oto wala sama kër, di waxee sama doom noonu. Sama jooju ngay jëfandikoo, bu yàggee da ngay defee ne xale bi da nga koo moom ni nga moomee sa objet yooyu. Déedéet, xale bi moomoo ko, ndénkaan la ci yow. Da nga kon nag bu fekkee da nga jàpp ne da nga koo moom nag, da ngay jàpp ne ni ngay manipuler sa portable bi noonu nga war a manipuler sa xale bi, ndax xale bi yaa leen moom. Kon yëg-yëgu moomeel boobu mooy njuumte lu njëkk ci famille, te ñu baree bari ci ñun daf ñuy dal ndax làkk bi ñuy jëfandikoo te mooy baatu sama boobu. Moo tax ci gëstukat yi mag yi gëstu ci wàllu yar dañoo wax ne ñoom, moom dafa wax ne man de gisuma lu gën a noble, lu ëpp solo nga am ay xale formé leen, teg leen ci yoon. Waaye nee na gisut tooñ gu jéggi gën a jéggi dayo moom nga jàpp ne nit ki yaa ko moom. Kon bis boo jàppee ne xale bi yaa ko moom rek, njuumte li foofu lay départ. Kon jàppal ne xale bi nit la comme yow, di personnalité comme yow, am loo war a def ci moom, ndénkaan la sax say loxo nga war koo def. Waaye bu jàpp mukk ne yaa ko moom, ndax boo jàppee ne yaa ko moom da ngay jëflanteeg moom comme ni ngay jëflanteeg sa alal, te ñoom ñaar nag wuute nañ lool lool lool. Am na ci famille yoo xam ne nii bu ñu leen joxee xale, xale bi ñoom liñ koy tàggat mooy lan, liñ koy formé mooy lan, mooy bul wax déet mukk. Maanaam daal dañ lay obligé nga tënku ci règle boo xam ne nii yow da doo ci mën a génn, te yow bañ koy teg xamoo ko, fekke woo ko. Ndax xale bi yow maanaam biñ koy tegal règle yooyu nga xamoo tënk fa moom, moom bañ koy teg moom fekke wu ko. Ba noppi nag mu judd ñu ne ko nag règle boobu il faut que yow da nga ciy tënku, te moom déggu ko. Te ñu baree bari nag bu ñu leen joxee xale ñu war koo defar, duñu wax xale bi lu koy leeral, maa ngi def nangam ndax nangam ak nangam ma tax ma di ko def, duñ ko def. Dañ ko daan rek par force nii ngay jaar. Xale bi nag boo ko nee par force nii ngay jaar, te moom li muy jaar xamut lu mu doon, xamut ku ko teg, mën naa am bu màggee na mu ko war a jàppee du ko jàppee. Moo tax xale lu mu tuuti tuuti dañ koy xool, bu dee ki mënu ko te wax sax am na ay bëgg-bëggam yoo xam ne nii da nga koy xam ci ni muy doxale. Bu nee bu mën a wax itam da nga koy déglu muy wax, ci biir wax jooju yow ci ngay sukkandiku ba mën koo orienté. Kon imposé xale bi règle boo xam ne nii moom bañ koy teg fekkewu ko, Te mayoo ko mu wax ca dara, mayoo ko mu def ca. Loolu famille yu baree bari noonu la ñuy yare, te loolu dana jur yar bi bu màggee du mel na mu war a mel. Am njaboot yu baree bari yoo xam dañoo xeeb li ñuy wax parental, maanaam xale bu juddoo 2 atam njëkk yi kuy nàmp, 2 at yooyu ñu baree bari ñun dañ koo xeeb loolu, te xamuñ ne bari na yàqu-yàqu yi feeñ ci xale bis bu nekkee mag, ma ngi ko toppee woon ci bam ci 2 atam yooyu mu tëdd, ñu jàpp ne ab liir la, jàpp ne moom dara du jeexital ci moom. Dañuy wax sax ne njëkk muy judd sax, maanaam yaay ji sax bu tolloo diggante, loolu ci wolof sax dañ koy aaye naan la bul génn lu bari. Fekk na dañoo xam ne dañoo ne xale bu nekkee ci biiru ndeyam am na fu yaayam di fréquenté, bu màggee day feeñ ci xale bi. Bu xale bu génn juddoo ba màgg day feeñ ci moom. Kon buñ ci xeeb benn dayo boo xam ne xale bi toll na ci, ñu baree bari duñu bàyyi xel lu mel noonu. Am na famille yoo xam ne ni ñoom dañuy doxal seen digg ak seen doom cofeel ba mu ëpp, duñ nangu dara laal ko, maanaam duñ nangu dara laal kooku tam boo ci yaree xale bu màggee du mel na mu war a mel. Mooy xale li ñuy santaane mooy dañ ne bu commencé xam ak xàmmee, boo koy teg fi barab, fexeel ba lenn lu koy gaañ bu mu ne ci barab bi. Bu ko defee nag nga bàyyi ko nag muy tuñ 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 jooju muy def, maanaam day jur ci moom lu baree bari. Waaye am na famille yoo xam ne ni seen doom du laal dara, kenn du ko laal, kooku tam bu màggee day tax li mu war a xam du ko xam, xel mi day ni mu war a màggee du màgge noonu. Kon cofeel googu ñu jàpp ne moo war a not, dëgg la, war nañ koo feeñal xale bi, waaye itam war nañ koy bàyyi lu mu tuut tuut, léeg-léeg muy jël ay responsabilités am, léeg-léeg tamit ñu ànd ak moom ci bàyyi ko ci muy tuñ tuñu noonu, ngir ëllëg mu mën a gëstul boppam yoo xam ne ni dana ko xam. Kon cofeel googu léeg-léeg day gàllankoor xale ba ni mu war a màggee ci wàllu xel ak ci wàllu xalaat ak ni war a mën a jële ay matukaayam du ko mën a jël. Fi mu ne da ngay gis famille yoo xam ne dañ naan xale bi nga xam bi ñuy tàgg daal mooy xale bi nga xam loo wax mu ne waaw. Fi ne boo yoroon ñaari xale tey, benn xale bi loo wax mu xaw a discuter, da nga naan xale bi daal moom nangam ak nangam, waaye ki nga xam loo wax mu ne waaw, kooku ngay fonk. Moo ne fi mu nekk nii kooka mën naa am manqué manqué la boo xam daana ci moom, te dañ ko waroon a jubbanti ñu muy doon mag, te loolu xëy na dana gën a leer ci kanam. Am famille yoo xam ne itam comme xale bi daal ci suñu biir la juddoo rek, moom du doon mag mukk. Waaw, comme daal ay magam a ngi fi, baayam a ngi fi, ndeyam a ngi fi, moom du doon mag mukk. Fu ñu toll dañuy jëflanteeg moom jëflante koo xam ne nii tout tànk la boo xam ne xamul dara, du wax, du xalaat, du def, du dindi, ñoo koy defal, ñoo koy waxal, ñoo koy xalaatal. Loolu itam bokk na ci liy jur crise ci wàllu yar bu xale bi nekkee mag. Moo tax ñàkk gu ñuy ñàkk xam xale bi ni muy soppi ko, at yi ni muy doxee noonu la xale bi soppi ko. Moo tax léeg-léeg ñu tax crise adolescence, maanaam xale bi am na 13 at jëm 18 at, foofu bu fi tolloo ci lay commencé ay cëram commencé di mat. Bu dee góor muy commencé mandarga góor yi commencé génn, bu dee jigéen mandarga jigéen yi di commencé génn. Foofu nag dafa am ay soppi yu baree bari xew ci xale bi, te comme waajur ñoom jàpp nañ ne moom tout tànk la ba léegi rek duñ ko bàyyi xel. Moo tax crise bu mag a mag day am foofu. Moo tax xale yu bari bari bu ñu tolloo foofu da ngay gis dañuy féttéerlu, dootuñ jub ak seen i waajur, mën nañ caa jaare sax génn kër gi. Te buñ xamut ni ñuy jëflante ak ñoom, xale yooyu ñoo ngi gis ëllëg ñu ne ci mbedd mi nekk ay délinquant, di agressé nit ñi, di jël, di yàqal nit ñi ak yu mel noonu. Loolu moo koy indi, te fekk na la ko sabab mi ngi déparé ci waajur yi ñoo xamul ne étape bi mu toll dafa am nu ñu war a jëflanteeg moom, nu bañ a jëflanteeg moom, fekk na bu ko defee mu jural ko lu mel noonu. Kon famille dafay lu am solo ci biir njaboot gi. Kon moom mooy pàcc bànqaas bi nga xam ne nii bu nu fexee ba mu tegu ci yoon rek, mel ni mu war a mel, xale yi bu ñu màggee duñu am benn jafe-jafe. Waaye rëq-rëq bu am ci biir famille bi nag moom, xale bu màggee day feeñ ci moom. Mu am ay njuumte yu baree bari ba tey yoo xam ne nii mi ngi ci biir famille, ñu di ko def suñu digg ak xale yi te duñ ci bàyyi xel, te moo jur yàqu-yàqu yu bari yi ñuy gis ci xale yi. Ci misaal tey am na ñu baree bari ñoo xam dañoo jàpp ne xale bi da nga koy defar ngir jariñoo ko. Yar dëgg-dëgg bu ñu koy wax, da nga koy yar nit ki ngir moom mu jariñ boppam. Moo tax léeg-léeg dañuy jëfandikoo baatu tàggat, te tàggat kenn du ko def nit, tàggat bàyyi ma lañ koy def. Fas ngay jël tàggat ko ba boo ko takkee boo nee ali mu ndaw, loo ko def loo mu def ko du sañ a bañ. Ni ngay jëlee nag tàggat ko ba mën koo jëfandikoo. Kon tàggat bàyyi ma lañ koy def. Tàggat nag ka nga koy def doo ko def ngir njariñul boppam, waaye da nga koy def ngir jariñoo ko yow. Buñ ko jaxasee defar tarbiya nag, tarbiya nag boo koy def nit da nga koy tarbiya moom ngir mu jariñu moom ci boppam, waaye du yow ngir nga jariñoo ko ëllëg. Ñun nag ñu ëpp ci ñun bu ñu amee njaboot dañ leen di jaarale ci yoon woo xam ne dañ jàpp yoon yi bu ñu leen jaarale ak ñoom daañu amal njariñ, donte nag ndax duñ xam ba xam ndax ñoom dañ amal seen njariñ seen boppam déet. Loolu dana bokk ci métier yi fi na ngay jàpp ne métier mi nga yor rek sa doom ci nga ko war a jaarale.
Yow da ngaa nekk wuude, sa doom daa war a nekk wuude. Tëgg nga, sa doom tëgg la war a nekk. Jàngalekat nga, sa doom jàngalekat la war a nekk. Te fekk na maanaam profil yi bokkuñu, profil yi duñ bokk. Bu ko defee profil bi comme duñ bokk nag, xale bi xool ban profil la am nga orienté ko, bu ko defee ëllëg ci lay mën a jariñe boppam. Kon sàmmonteeg suñu njariñi bopp rek ci xale yi, bañ a bàyyi xel njariñul xale bi boppam, bu màggee xale bi dana yàqu yàq yu baree bari mën na koo jural. Moo tax da nga gis koo xam ne ni xale boo xam dañ koy jaarale ci yoon wi, jàpp ne ëllëg boo ko gisee da ngay jàpp ne du kii lañ jaarale woon ci yoon wi, beneen façon nit lay jox, ndax lañ ko doon jaarale bokkut ak bëgg-bëggam, bokkut ak profilam, du ca mën a jaar mukk ba réussir. Waxoon nañ léegi ne njaboot yu baree bari li leen gënal mooy xale bi nga xam ne du wax déet mukk, fu mu toll waaw lay wax. Xale su fekkee ne loo wax mu ne waaw rek, jàppal ne am na faiblesse bu xam mi ngi ci biiram, wa laaj na nga liggéey ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Te boo jógul nag ba nga koy découvrir day fekk mu wees. Ñaari xale bu mel noonu foo ko fekk bu màggee ku ñuy yilif lay doon, maanaam ñaare pour mu yilife dafay jafe, ñaare ngir mu jël décision boppam dafay jafe. Nit lay doon koo xam ñaare day dépendre ci doomu aadama ba keroog muy mu fi bàyyi ko, ndax dañ ko teel te dindi ci moom. Moo tax xale du caagee lu ñu wax rek mu ne waaw. Loolu bu ko xale melee, xamal ne am na manque-manque bu ne ci moom. Yow waajur am na liggéey bu la ci war. Bu ko defee xale bi nga xam nag léeg-léeg nga wax mu teg ci baat nag, ñu bari ñun dañ naan xale bi dafa réew wala dafa nangam ak nangam, te moo ne mën naa am kooku force bu ne ci biiram moom lay teel a feeñal. Personnalité boobu bi mu nar a am ëllëg moom lay feeñal. Fi ne tey bo bari na mag ñi ñuy tudd di leen fàttaliku, bañ tàmbalee wax seeni xalaat, seeni gis-gis ci seen mbir yi, boobu ay tout tànk lañ. Boo jëlee ku mel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam ne ci tout tànkam ci la commencé wan ak wuuteem ak ñam nekkaloon. Ñu teel koo xam ci moom, ñu xam ne kii bokkut ak nit ñi. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ba muy nekk Maam Mor Anta Sali ne fi, mën naa am ñu ko mag ne fi, ay baayam ne fi, ñeneen ñan, booba la commencé woon wane orientation boo xam ne nii ñëpp xam nañu wuute naag orientation bi nga xam ne nii ñoom moom lañ yoroon. Te moo ne ñooñu bu ñu leen rayoon foofe, bu ñu leen rayoon yëg-yëg boobu seen biir foofe, mën na am kon liñ jur tey, li ci juddoo tey du ci mën a juddoo. Kon xale léeg-léeg ñu bàyyi xel ci ne loolu nga wax léeg-léeg mu teg ci baat, dee ko analyser bu baax a baax. Xëy na bu àggee fenn fi nag dañuy wax ne foofu mat naa kii, waaye nag léeg-léeg nga wax mu teg ci baat, bu ci tegee baat bàyyi xel ne kii ëllëg am na lu may séntu ci moom. Ñaari kooku nga gis ëllëg mooy nekk leader, mooy nekk koo xam ne nii mbooloo mu nekk moo leen di jiite, day mën a imposer boppam ci kanam ñeneen ñi ci des. Bari na njuumte beneen boo xam tam ci biir famille lay am, mooy ne léeg-léeg ci biir famille bi duñ sàmmoonteeg ne xale am na gan gu ñëw ci biir, am nañ beneen personnalité bu ne ci biir. Ci misaal tey njëkk xale bi juddu, waajur bu jigéen ak waajur bu góor rek ñoo fi newoon. Léegi nag xale bi bu juddoo, beneen personnalité bu bees dafa ñëw ci biir nit, ci biir kër gi. Te ñun duñ bàyyi ne personnalité boobu ñëw dafa indaale melokaanu boppam, waaye dañ koy jéem a seeyal ci biir système bi, mel na ñun dañoo war a daa war a mel na ñun niñ mel rek, moo warta am luñ koy ràññee moom. Loolu tam njuumte la loo xam ne ni léeg-léegi danañ ci juddoo. Am na yeneen njuumte yoo xam tam danay am ci biir famille, moom tam day yàq lu bari ci yarub xale yi. Mooy xale bi nga di ko rusloo ci kanami moroomam, di ko jànni, di ko teg ay mbir yoo xam ne nii da koy manqué ci kanami moroomam, wala nga di ko xas ci kanami moroomam. Loolu lépp day tax xale bi, li ci jiitu mooy bu màggee mën naa nekk nit ku ñàkk jom, wala mu jóge ci féttéerlu ngir ne rusloo goo koy rusloo ci kanam. Moo tax nit xale lu mu tuuti tuuti, booy waxtaan ak moom waxtaan woo xam ne yedd la wala yu mel noonu, bu ngeen mënee wéet moo gën nga wax ko la nga ko wax, bu ko defee dana ko dégg te it mën naa am dana ko bàyyi xel. Waaye boo fekkente da nga koy bàyyi kanam mbooloo mu nekk ci kanam moroom, nga rusloo ko ci kanam moroom wala nga toroxal ko ci kanam moroom, loolu mën naa jur yàqu-yàqu yu bare bare yoo xam ne nii ëllëg day feeñ ci xale bi. Beneen bu grave boo xam ne moom tam dañuy dal ci biir famille mooy léeg-léegi xale day judd ci kër gi, ndeyam ak baayam ñi ngi fi, masalan ci misaal dañoo xees, dañoo ñuul ñoom, ndeyam ak baayam dañoo ñuul, xale bi judd xees wala yu mel noonu, wala daal taxul nuru mu leen noonu, ñu ne commencé sikki sàkk ci askanam, di ko wax nag ba mu dégg dégtal googu ñu koy dégtal mel na ko yow daal da ngaa jox ci famille bi. Loolu bari na lu yàqu ci njaboot te moo ko yàqu. Te nag loolu ñu ngi ci njuumte lu mag a mag mi ngi ci, ndax bu ñuy gëstu ci wàllu ndono am na lu ñu tuddee al kumun al wirasi. Al kumun al wirasi mooy am na melokaan yoo xam ne nii day na ca maam yu sori, léeg-léeg day nëbbutu ci diggante, mën naa jékki-jékki feeñaat ci mbetteel ci benn xale. Bu ko defee nag dañ naan xale bi dafay jox, fekk na fa mu jógee fa mu jëlee melokaan woowu ca maam yi njëkkee. Ci misaal tey ci biir maam yi xale mën na jëf koo xam daa xeesoon pecc, xeesaay boobu ndon lay doon, day des ci biir njaboot bi, day des ci biir maanaam jiinaat virasi yi, maanaam ci des. Léegi nag Mën naa nëbbu diggante, mën ngaa jékki-jékki nag benn xale judd rek mu feeñ ci moom. Bu ko defee mën nga koo tuumaal fekk na da nga koo tooñ. Loolu itam moo tax lislaam boo gisee danaan la nit, maanaam doom moom bu xasee judd ci lal rek moom kenn mënu koo génne askan wi, wala boog bu ñu koy génne askan wi dañ ci toog sart yu méttee métti. Moo tax sikki sàkka ci askanu xale bari na luy yàqu ci suñ njaboot gi te moo ko yàq, te ñun dañ cee gaaw lool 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 lool. Léeg-léeg sa xale bi maanaam boo la déggal rek nga ne xale bi juruma ko, wala boog daal nangam nangam, tuumaal ko te fekk ne doo ko teg fenn. Loolu kon dana tax am yàqu-yàqu yu muy jur ci xale bi. Léeg-léeg te am ñun ñoo xam ne nii xale dafa am lu ñu ci xale bu dooj. Xale bu dooj ñu léeg-léegi dañ koy xaw a sàggane te muy lu am solo. Moom la ñu di ab xar yi. Ab xar yi mooy koo xam ne dafa am ay don ci wàllu xel. Kooku ay xelam day jiitu lool ay atam. Léeg-léeg ni ñun xale bu mel noonu bu nekkee suñu biir duñu ko bàyyi xel. Dañ naan ko da ngaa dooj, di ko wax wax ba far maanaam don yooyu mu amul dañ koy far rey te xamuñu ko. Moo tax xale bu dooj xale bu am solo lu mat a bàyyi xel mooy ëllëg kii mën nañ ko former formation bu gaaw, ndax am na ay don yu bare ba ndax xelam dafa jiitu lu bari ay atam. Loolu tam boo ko amee ci xale da nga ko war a exploiter, waaye waroo ko maanaam nëpp ba xale ba far xale bi jaar ci di kii. Am na njuumte yoo xam tam danay am léeg-léegi ci sëy yi. Bu fekkente ne yaay jéeg baay bi dañoo tas, dañoo sëy ba mu yàgg ñu tas. Ku nekk xam ne ne xale dafa soxlawoo sentiment yaay ji ni mu soxlawoo sentiment baay. Yëg-yëgu cofeelu baay ak yëg-yëgu cofeelu yaay ci xale mënta ñàkk. Xale buñ ko xañ, bis bu màggee dana feeñ ci moom, mënta ñàkk. Léegi nag ñun léeg-léeg day gis ñoo xam ne nii dañuy sëy ba amul njaboot, ak lu mënti xew sëy ba tas na. Bu sëy bi tasee dangay gis koo xam ne ni day téye xale yi ne dootu leen gis seen beneen xaaj bi ci des. Benn yaay ji téye xale yi du ngeen gis seen papa, wala papa ji téye xale yi dootu leen dem seen yaay, ndax ñoom luñ séq ñoom ñaar. Xañ googu ñu leen di xañ nag, maanaam cofeelu yaay wala cofeelu baay nag, bari na lu yàqu ci xale yi te moo koy jur ëllëg. Moo tax sëy moom tas, sëy ak tas ñoo ànd, waaye nag nañ fexe ba bu mu feeñ ci njaboot gi. Bu feeñ ci njaboot gi rek dana jur xale yu yàqu. Moo tax xale yi yu baree bari ñu ngi ci mbedd mi, te mën naa am la leen indi ci mbedd mi bokk na ca jafe-jafe yi ñu am ci seen biir kër. Buñ xale ne ci biir kër gi tam te bàyyiwuñ baat yi ñu jox leen ci suñu biir, loolu tam bari na yàqu-yàqu bi am ci yar te moo koy jur. Mooy xale ngi ci biir kër gi, bu xale ji xasee juddu, baay ak yaay bu ñuy xuloo war na noo fexe bu ko xale bi gis moom, bu mënta ñàkk boobu. Bu fekkee mënuñu ñàkk bañ a xuloo moom, bu ñuy waxante seen wax nañ fexe bu ko xale bi fekke. Bu fekkente ne dañoo meroo nañ fexe bu ko xale bi xam, wala boog bu mu bàyyi jeexe ci xale bi. Bu fekkente ne da ci am ko tàmmoo ko xaw ñaaw tam na fexe bu koy xale bu mu ko dégg. Waaye ñun da ngay gis koo xam ne nii da ngay toog ci kanam xale yi di dagg saaga, yaa ngi toog ci kanam xale yi di xuloo, yaa ngi toog ci kanam xale yi di jëw sa moroom, baay bi jëw yaay wala yaay jëw baay bi, xale bi di ko dégg. Yooyu yëpp bu màggee day feeñ ci moom. Mas nañoo toog ci benn barab, soxna soo ñëw yor ànd ak doomam, doom ji am na lu mu def, mu daggal ko saaga ne ko doo bàyyi saaga, doo bàyyi, waaye xale bi dafa wax am lu mu def ba saaga, yaay ji daggal ko saaga ne ko doo bàyyi saaga. Ma ne ko déet, du ko bàyyi ndax yaa ngi koy saaga. Li fekk yaa ngi koy saaga moom, bu màggee loolu lay copier. Xale bi li muy gis ak di ko dégg da koy copier, denc ko ci biiram. Bu ko defee nag mën naa am ci xàmme, mën na ko bay jëfandikoo, waaye léeg-léegi lim nëbboon ci biiram denc ko day jékki-jékki mel ne daa wadd ñëw ci biir ak doxalinam mu feeñ ci biiram. Bu ko defee loolu nag fekk na mu ngi ko jëlee fu sore sore. Kon sàmmonteeg baat yi ñuy jox leen suñu biir bu xale ne ci biir kër gi, loolu bokk na ci liy defar jikko, bokk na ci liy defar ab yar. Yooyu nag bu fekkente ne danoo am njaboot te bàyyiwuñ ko xel, xale bi màgg nag buñ sént mukk ne mën naa joxe weneen melokaan wudul yi nga xam moom la jële woon fii ci kër gi dong. Loolu dong la mën a joxe, ndax jikko ji moom du ko judduwaale, da koy fàggu te mi ngi koy fàggoo ci biir famille. Kon li ëpp ci li ñuy tuddee ñàkk bu yar ci xale yi, xëy na li jëpp mi ngi dellu ci njaboot yi, mi ngi dellu ci famille yi nga xam ne ni ci la xale yi juddoo. Ndax famille dafa laaj formation, dafa laaj nit ki dañ koy former. Bala nga am soxna wala nit ki balaa sëy war naa am ñorug xam ne kat léegi dugg naa ci beneen monde bu bees, dana am yeneen gan yu bees yu ñëw te war naa am nu ma jëflante ak ñoom. Loolu bu ñu ci formé wut nit, bu ca njaboot juddoo, njaboot ga ngir ñu mel ni ñu war a mel dana wuute lool, dana jafe lool lool ngir ñu man mel nañu war a mel. Kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne ni sabab la yuy jógee ci suñu biir, te defe naa ne bu ñu ci bàyyee xel yar bi mën naa gën a mën a jaar yoon. Léeg-léegi nag ñun dañ ko dul nangu, dañuy mel noonu ba noppi nag xale bi mel meleen na mu warut a mel nag nu koy jiñ keneen, fekk na xoolu ñun lañ ca def, te fekk na li jëpp ci suñu responsable lay dellu si. Moo tax ñu jàngaloon bu yàgg ne ku nekk sa kër ab sàmm nga, te responsable nga ci li nga doon sàmm, te bu ëllëgee dañ la laaj la nga doon sàmm, noo ko sàmmee ak noo ko jofale.
Loolu nag dañu jàpp ne àllaaxira la jëm. Dëgg la, àllaaxira ci la bokk, waaye àdduna bi donc fi nekk balaa ñu fee génn, yow danañ laaj sa xale bi, xale bi nekk ci mbedd mi di agressé nit ñi, di def nit ñi, wax ñaaw wax ji, wax yenn wax yi, tey jóge ci kër waajur bu jàpp ne amoo ci responsable, da ngeen nax sa bopp. Ndax xale bi buy génn ci kër gi, nam mel ci kër gi rek, bu génnee ci mbedd mi noonu lay mel. Kon nag ameel nga àq mbooloo mi ci dugal gi nga dugal seen biir xale boo xam mel noonu war a mel, te daañu ko lay ak yow. Histoire ëllëg daañu ne jamono nangam ak sàng ba mu yàqoo, doomi diw ak diw moo ko yàqoon ci nangam ak nangam. Kon famille responsabilité bu mag a mag la boo xam ne nii ku ko Yàlla dénk war nga cee xam noo koy doxale ak noo cee jaare ba doo jox askan wi mbooloo moo xam ne nii duñ mel nañ bëgg. Su fekkee ne da ngaa dem nag ba xam ne yow xëy na say jikko ak say melokaan melut ni nga bëgg, boobaa nag day laaj xale bi nga teel koo xonc, yóbbu ko ci njaboot goo xam jàpp nga ne ñooñu mel nañ nañ bëgg, ñu yaral la ko. Boo xoolee tey suñu mbokk yi tukki, loolu dañ leen faral di dal. Ñoom fa ñu environnement ba ñuy dund, da leen di wóor ni seen njaboot ñu fa màggee duñ mel niñ bëgg. Moo tax ñenn ñi dañuy teel a xonc seen njaboot yóbbu leen ci kaw. Moo ne barab boo dem fi mel ne Fuuta, ñoom ñoo gën a fonk tukulóor yi. Ñaare li ñuy ci ay France naa bi ñu cëpp seen doom bu ñuy fer rek ñu xonc ko indi ko Fuuta, fa lay yaroo. Ndax bu xasee yaru ci màgg ci départ bi foofu moom, maanaam bu màggee il faut lu baree bare dana mën a baax ci moom. Kon bu fekkente ne wóor na la yow am nga njaboot, waaye ni nga mel yow xam nga sa bopp, wóor na ni nga mel bëggoo sa njaboot mel noonu, wala boog na nga bëgg njaboot gi mel ne mënuloo ko, da nga koy teel a xonc jébbal ko koo xam jàpp nga ne mën naa def ci moom lu mel noonu. Loolu moo indi woon daara, moo indi woon daara yi tarbiya, moo indi woon tam ñuy joxe xale ab sëriñ wala yu mel noonu, ngir melokaan yi ñu jàpp ne war naa baax man koo def ci moom. Loolu nag xëy na moom itam dafa commencé di wàññiku ci ñun, ndax day gis koo xam ne nii xamut ni ñuy yare, mënu ko ba noppi dina ko joxe xale bi. Boobaa nag xale bu màggee ay yàqu-yàqu lay jur. Am na ci sabab yoo xam dafay dellu si ci barabi jàngukaay, école yi ak daara yi, ndax dañuy gis ne école ak daara, daara ak école ak njaboot dañuy mottalente, donte nag ñoom seeni fonction mën naa wuute léeg-léeg, waaye ñoom ñaar dañuy mottale. Am na loo xam ne nii ca kër ga lay tàmbalee, bu ñëwee ci daara école bi wala daara ji, daara ji mottali. Am loo xam tam daara ji da koy def ci xale bi, bu demee ci kër ga, kër gi mottali. Moo tax ñoom ñaar dañuy ànd déggoo, moo tax ñoom ñaar dañoo war a déggoo. Bu ñu déggoowul rek njaboot gi du mën a mel ni ñu war a mel. Te loolu nag dafay lu jafe lool ci sunu daara yi wala sunu école yi. Dangay gis koo xam ne da lay jox xale, bis bi mu la ko joxee ba keroog xale bi doon mu kàllaf dootoo ko gis, dootu leen déggante, dootu xam ci moom dara. Bu ko defee yow nag kon la mu waroon mottali ci kër gi du mat. Bu ko defee ñoom ñaar dañoo war di déggoo fu ñu toll di mott leen, donte nag seeni fonction mën naa wuute lool lool lool. Kon école bi am na lu baree bari lu muy def ci nit ñi, ci xale bi, waaye moom it bu échecgee ci mission bari na yàqu-yàqu yi muy jur ci xale yi. Dañoo gis nag ne suñu école yi ak suñu daara yi yu ci baree bari ci jamono ji ñu toll nii, li ñu waroon a taxawee taxawaay boobee manqué na lool lool lool, te it moo feeñ ci biir xale yi. Léegi ñëpp ñun dañuy jàngale waaye yaratul, moo xam daara yi la, moo xam école yi, ñu bari ñun dañuy jàngale waaye yaratul. Xale bi da nga koy jàngal waaye yaroo ko. Xale bi nga jàngal te yaroo ko, waxoon nañ léegi ne li muy yàq moo ëpp li muy defar. Kon ki ñu xale école bi bu ñëwee, xale bi dafa am lu muy def ci moom, mooy lam tàmbaloon ci kër gi, ñu xamal ko ne ko léegi kat sag maas ngay nekkal, maas gi nga nekkal nag daa war a am ñoo nekkee ak moom. Teel ko koo xamal ne ko sa moroom na ay say moroom nga nekkal, say moroom nag boo nekkee ak ñoom dangaa war a mel nii, dangaa war a mel nii. Teel koo xamal ne ko benn règlement moo am, benn loi moo am, te ñëpp lañ ko appliqué. Loolu tam mu teel koo xam, mu teel xam ne man famille sangam laa jóge, famille sangam laa jóge, kii jóge fële, lu ñu wuute wuute fu ñu jóge, bu ñëwee fii loi bi ñoo ko bokk, ñun ñëpp dañ ciy tënk. Loolu ñu teel ko tàggat xale bi, dana tax bu génnee ëllëg xam ne loi ñëpp ci yem. Loolu lépp dañ koy teel a def ci école bi, ci kër gi, ci xale yi. Loolu lépp ci yarub école ci la bokk. Moo tax waajur bu jàppee ne mën naa jël place jàngalekat day nax boppam, waaye itam jàngalekat bu jàppee ne mën naa jël place waajur day nax boppam, ndax li leen lënkalee xale bi dafa wuute. Bu dee bàyyi li ko lënkalee xale bi mooy sentiment, mbëggeel ak cofeel. Bu dee jàngalekat li ko lënkalee xale bi mooy maandute, jaar ci yoon. Loolu ñaar yooyu lënkale ni mu wutee nag, kenn mënu cee remplacer morom. Moo tax ñoom ñaar dañuy ànd, xale bi door woon ma ñu war, waaye kenn mënu cee remplacer morom. Moo tax léeg-léeg nit bu bëggee jàngal ay doomam, li ci ëpp nañ bëgg mel ko mën nañoo bañ a mel noonu. Waaye naka doon itam jàngalekat bu jàppee ne dafa tax war a tax taxawaayu waajur, mission du jàll na mu war a jàll, ndax dañoo bokkul leen lënkat seen diggante xale bi. Moo tax suñu baaree kon wuute na, am nay jafe-jafe yi ni ci biir. Moom it xëy na buñ ci jaaree dana tax ñu xam ne am na soppaxndiku yu ñu ci war a def Ngir mu mën a liggéey. Bi ci jiitu mooy ñun dañ naan dañuy tàggat xale yi, wala dañ leen di sax, wala dañ leen di jàngal. Xale waxoon nañ léegi ne nit kenn du ko tàggat, dañ koy defar. Jàng itam du ab sax, da ngay jàngale waaye doo sax. Sa mooy xam-xam bi nii lañ ma ko joxe woon rek, noonu la la ko joxe waat. Bu ko defee day mel ne da nga koo jël rek yurul ko xale bi. Déedéet. Xale jàngalekat li ñu bëgg ci moom mooy xale bu nekk am na ay don yu ko Yàlla may, mi ngi ci biiram. Danoo bëgg bu ñëwee da nga koy jàppale ngir mu mën a génne yooyu ko Yàlla may nekk ci biiram, nu mu ko mën a jariñoo. Waaye kenn waxu la nga jël say bopp remplacer ko ci xale bi. Ñu bari nag ñun ci njàngale noonu la ñuy def. Moo tax dañuy wax ne jàngalekat mook rewlikat ñoo yem. Rewli mooy kuy dimbale soxna bu toll ci diggante war a am doom, ki koy jàppale ba doom ji juddu, kooku la ñuy wax kuy rewli. Jàngalekat liggéeyam noonu la mel. Ku nekk xam na ne jigéen boo koy rewle da nga koy jàppale ngir doom ji juddu, waaye mënoo jël place am mukk doom ji juddoo ci yow, ndax doom ji nekkul sa biir. Naka noonu itam jàngalekat bu ñu la indilee xale, li ñu sàkku ci yow mooy nga fexe dimbale ko ba xalaat yeeg gis-gis yi mu am ne ci biiram nu nga ko mën a jariñoo, mu génne ko mën koo jariñoo. Waaye waxuñ la nga jël gis-gis yooye génne ko remplacer say gis-gis, ndax loolu tam boo ko defee maanaam da nga koo sax, da nga koo talxiin. Loolu nag mooy tax xale bi da ngay rey ci moom ay man-manam yu baree bari. Daara ak école yu baree bari dañuy rey man-manu xale, au lieu ñu defar, waaye dañ koy rey ndax doxalin mu ñu doxal nag moom. Nga gis ne tam xeetu jàngalkat yi ñu am itam ci qualité bi bari na luy yàqu ci xale yi, te foofu lay juddoo. Xëy na daara yi léeg-léeg nga dégg yi ci am ci biir, du daara yëpp nag, léeg-léeg nga dégg yi am ci biir loo xam ci jàngalekat bi lay doon, ci ay yàqu-yàqu yu ne ci jàngalekat, ay jikko yu xaw a melu na mu war a mel, mu di ko jël di ko def ci xale yi. Loolu danay am. Waaye boo demee ci suñu école yi nag ci la gën a bare, surtout école yi ñu école laïque, maanaam école yi nga xam ne nii ñeneen ñoo koy saytul seen bopp. Foofu nga gis jàngalekat boo xam ci misaal tey day ñëw ci classe bi yor cigarette am di tux. Yow naka ngay bëgg a yor cigarette tux ba na bëgg a gëmloo xale bi ne ko tux baaxul? Loolu mënta nekk. Gis xale boo jigéen soxna soo xam jàngalekat la, la muy sol dana gàtt gàttaay boo xam ne sëgg forub kare sax du ko mën. Ba noppi kooku naka lay mën a jàngal xale bi ne ko da ngaa war di sol ci yu jot? Mënta nekk. Da nga gis soxna soo xam day xeesal ba weex pecc, ba weex tàll, ñëw taxaw ci kanam xale di ko jàngal, kooku mënta wax xale bi ne ko xeesal baaxul. Loolu lépp mi ngi ci biir. Nga gis jàngalekat boo xam day ñëw soppi, maanaam jëlum ñoll wala yu mel noonu, soppi ko ñëw ci classe bi ba noppi bëgg gëmloo xale yi neen ñuy jikko yu baaxul. Te li ci gën a yéeme mooy am na barab yoo xam boo fa demoon tey, xale yi bu ñu amee feet dañuy organiser li ñuy wax seen guddi yooyu ñuy def. Guddi yooyu dañ koy guddi yoo xam dañ cee fanaanee foo ko fecc. Am na benn benn jàngale ko xam dañu leen di invité ñu ñëw ci, dañuy ànd xale yu jigéen ñi fanaanee fecc bët set wécc, ñu ànd ak ñoom dem ci classe yi bëgg leen a waar. Loolu mënta nekk. Loolu yàqu-yàqu la yoo xam ne nii mi ngi ci biir école yi, xam nañ ko, mi ngi ci biir école yi, ñëpp xam nañ ko, te muy jur ay yàqu-yàqu ci xale yi. Xale bu fekkee da nga koo bëgg a yar, da ngay fexe ba mel ni nga bëgg xale bi mel ko, ba noppi taxaw moom mu lay gis. Jërul sax ngay dóor, jërul ngay saaga, jërul ngay xas. Yow melal ni nga bëgg xale bi mel ko, ba noppi tax nekk ci kanam fu mu toll di la gis. Bu yàggee da nga koy contaminé, da nga koy wàll jikko yi, da nga ko koy wàll, ndax jikko dafay wàll. Waaye nag am na nooy mel moom, boo bëggee defal xale bi loolu moom du sotti. Kon ay mbir yu baree bari mi ngi ci biir daara yi di ay yàqu-yàqu. Ci biir njàng mi ñuy jàng, programme yi ñuy jàngale, am na yu ñuy dugal ci biir di ko ci activité pédagogique, te yu ci baree bari mën naa jur yàqu-yàqu ci yar bi. Ci misaal tey benn benn école boo fa demee am la ñuy tuddee club EVF, mooy éducation à la vie familiale. Ay club la yoo xam dañu koy organiser ci école yi. Lu ñu ciy jàngal xale li ci ëpp mooy xale yu ndaw yu tuuti nga dajal leen di leen jàngal góor ak jigéen ni ñuy seqee, ni ñuy fexe bu ñu seqee doom ci juddóog ak yu baree bari, ñu leen koy wan, ñu koy gis. Donte lu ñu war a jàng la, dëgg la, lu ñu war a jàng la, ndax dañ ko war a xam, waaye dafa am fu ñuy war a toll doon koo xam. Waaye waruñ koo def loo xam dañ koy banaliser, vulgariser ko, nga xam ne xale bu àggagut ci war koo gis di ko gis. Bu ko defee xale yi la ñuy gis noonu, bu ñuy génn rek dañ ko daal jéem a essayer ci seen diggante. Mooy war nga gis xale bu ñu naan la 12 at la am, nekk classe CM2, di àgg ci moroomu élève am bu ñu bokkal classe. Loolu ñu ngi koy dégg ci école yi muy am léeg-léeg gis ak yeneen yi ci am yoo xam ne nii du neex waxtaane. Kon bari na lu ñuy jàmbat ci yàqu-yàqu ci yar bi. Li ma waxoon léegi rek mooy da ngay jàng ba génn te duñ la xàmmee ki jàngul, ndax lañ waroon def ci yow defuñ ko. Moo tax jàngalekat dañ koy tànn, yarkat dañ koy tànn. Ñooñu nag tànneef bi melu na mu war a mel nag, ay yàqu-yàqu lay jur. Te ku nekk xam na ne yooyu ñun ñëpp xam nañ ko, état bi xam na ko, ñun ñi ay waajur xam nañ ko, dong it xam nañ ko. Moo tax def nañ fi ay assises nationales de l'éducation nationale, moom yoo xam ne moom ay jataay yoo bari yaatoo yaat yoo xam ne ni dañ ko def wërale ko réew mi yëpp, waxtaane système éducatif bi, yàqu-yàqu ci nekk, ni ñuy fexe ba jubanti ko.
Loola bañ noppee lañ ko tënk ay rapport yi ñu ko tënk ay téeméer téeméeri xët la, téeméer téeméeri page la, waaye ba léegi kenn xamul lu tax mënuñ koo jëfandikoo. Te moo ne mën naa am proposition yu baax ma ngi ci biir yoo xam ne nii buñ ko defoon mën naa fajtal lu baree baree bare, waaye xëy na am na gàllankoor boo xam ne nii ma nga ca kaw, moo ñu gàllankoor ba mënuñ koo jëfandikoo. Bokk na ca yooyu proposition yooyu ñi nga xam ne am nañu ko ci def, mooy li ñuy tuddee enseignement laïque, ñu xoolaat ko, mooy génne diine ci njàng mi. Loolu ñu xoolaat ko bu baax a baax, ndax loolu daf ñoo topp, waaye ñun xamuñ koon bu njëkk. Bu njëkk ñun dañ daan jàng lépp, waaye daawuñ beddi diine ci njàng mi. Xëy na ki ñuy wax Jules Ferry mi nga xam ne ab tubaab la, moo njëkk dem ca France génne njàngum diine, remplacé ko li ñuy wax éducation civique wala instruction civique. Te ku nekk xam na ne yar moom diine moo ko mën, pas-pas moo koy def ci nit, waaye ay théorie du yar doomu aadama. Loolee ñu jëggaani woon nag ba tax ñu ne enseignement laïque boobu dañ ko war a sàmmonte garder ko, loolu ñu baree bari gis nañ ne dafa war a jeex, ndax bari na lu yàqu te foofu lay départ. Léegi nag xëy na ñi ngi koy commencé di ko nangu. Léegi ñi ngi li ñuy dugal li ñuy tuddee enseignement religieux, ñu ngi koy dugal, njàngum diine ñu ngi koy dugal, waaye nag njàngum diine ak yaru diine dañoo bokkul. Xale yi mën nañu leen a jàngal diine ñu xam ko lu baree bari, waaye du tax ñu yaroo noonu. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, même suñu daara yi, xale yi bu ñu génnee dañuy jàng Alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xamu diine ba mokkal ko, ba noppi léeg-léeg ñu def loo xam da nga naan kii xanaa jàngu diine. Kon jàngum kese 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 taxut nit ki diine ne ci moom. Yarub diine ak njàngum diine bokkuñu. Moom la Sëñ Tuubaa doon wax: rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Pëstéef boobu ak yëg-yëg boobu mooy yar bi nit muñ soxla. Kon soxlawuñ njàng mi kese kese, théorie bi kese kese soxlawuñ ko, waaye dañoo soxla ñu soppi ko def ci éducation boo xam ne ni dañuy yar xale yi ci wàllum diine. Kon ñàkk a doyloo théorie yi ci école yi, loolu lañ soxla. Fexe ba maanaam diine ñu jëmbat ko ci suñuy xale. Diine nag bu ñu koy waxee moom système de valeur la, maanaam ay valeur la yu dajaloo, ay melokaan la. Diine du julleeg woor rek, du natt asaka ak dem yu mel ni yooyu sax, maanaam moo ci gën a woyof, donte nag ponk la, mënu cee ñàkk, ku ko deful da nga ciy génn. Waaye fi mu nekk nii mi ngi mel ne fii ñu nekk nii rek muy jumaa, ku ne xam na ne ay poto, poto yi taawu jumaa ji, bu fi amutoon jumaa ji du taxaw. Waaye boo soppoon poto yi rek bàyyi noonu, dara tiimuñu, kenn du wax ne jumaa lañ nekk. Kon diine naka noonu am nay ponk, mooy julleeg juróomi ponk yooyu. Waaye boo taxawalee juróomi ponk yooyu rek te yem ca, amagoo lislaam. Moo tax léeg-léeg sax lislaam yi nit bu ñu koy natt, duñ ko natt ci rakkaa yu bare rek, maanaam sujjóot yu bare rek, koor gu bari, déedéet, ñu ngi koy natt ci ay melokaan, ay jikko. Ay jikko ci la ñuy natt diine nit ki. Jikko jooju nag yar moo koy def ci nit. Kon yar boobu nag, yarub diine boobu nag, ay valeur la yoo xam dañ koy def ci nit ñi, nit ki màggaale ko. Bu ko defee bu màggee mën ñoo jox nit ki xam moom lañ soxla. Te it ay valeur la yoo xam ne xëy na dañ koy jël ci diine, ndax pas-pas dafa am doole. Bu ñu xasee gëmloo xale bi ne ko lii moom boo ko defee bu ëllëgee àjjana nga jëm, lii boo ko defee bu ëllëgee sawara nga jëm, ñaari baat yi li ñu koy xeeb, ni muy tuut, ni ñu koy xeeb noonu lépp, li mu mën a def ci nit kenn xamul nu mu toll. Nit bu xasee gëm ne bu faatoo dana dekki, te bu dekkee dañ koy xisaab, te liñ koy xisaabe mooy lam doon def ba mu nekkee àdduna, lu baree bari dana ko bàyyi xel. Waaye nag ñun ñi ñu baree bari ñun fi mu nekk nii, boo ne ko, koo ci waxoon ne ko yow gëmoo ne boo dee da nga dekk, mu jàpp ne da nga ko def yéefar. Te moo ne ñun ñu néew ci ñun nag ñooy dund dundin boo xam ne gëm nañu buñ dee danañ dekk. Ndax nit bu gëmee ne bu dee dana dekk, te bu dekkee dañ ko fay lam doon jëf, yu baree bari du ko def. Kon lu bari bari dana sàmmonte moom ci ay doxalin. Waaye nag doo gis ñu baree bari ñun ñuy bàyyi xel lu mel noonu. Kon yarub diine boobu lañ gis ne benn solution dong lañ mën a am ci ndaw ñi jamono ji, mooy fexe ba yarub diine jooju ñu delloosiwaat ko. Ak nu ñu ko mën a defee nag, dugal ko ci école yi, delloowaat ko ci daara yi. Ndax daara it alxuraan jaa nga fa, xam-xam baa nga fa, waaye yar ba manqué na fa, yarub diine manqué na fa. Ñu delloosiwaat ko ci daara yi. Daara yi tarbiya itam ñu dundalaat ko. Moom it daara yi tarbiya yu bari bari ñu ngi fonctionné, waaye ñam daan jur bu njëkk bokkut ak ñi muy génn léegi. Ndax nit bu fekkee dafa ne ci daara yi tarbiya ba noppi, boo dajee ak moom ci mbedd mi jàpp ne rastaman la wala mook fàqmaan yi ñoo xaw a niru ni ñuy doxale, loolu tam taxul ñuy wax ñu nekk ci daara yi tarbiya. Ay melokaan la, ay melokaan la yu baree bari yoo xam ne ni fu nekk dañ koy xoolaat, ndax am na lu ñu fa war a liggéey, delloo si fa yarub diine. Su fekkente ne nag bëgg nañ, su fekkee bëgg nañ maanaam xale yi ñu am ëllëg ñu mel nañ bëgg ñu mel ko, ndax dafa am loo xam day weesu moom, dafa am loo xam day weesu. Bokk na ci yi nga xam ne nag xëy na yarub diine mën na koo jëmbat ci nit, buñ ci tuddoon yenn rek ñu mën cee xiyaas ci des. Bi ci njëkk mooy diine dana def ci nit ne lépp looy def da nga ko war a xereñe, da nga ko war a xereñe, lépp looy def da nga koy mën, nit lépp lu muy def da ko war a mën. Moo tax mu ñëw ci xaddis yonent bi ne sunu boroom dafa bëgg ci nit buy def la muy jëf na ko xereñe, mooy nga am compétence ci li ngay def. Loolu ci yarub diine la, te loolu tamit buñ ko bàyyi woon xel lu baree bari dana soppi. Su fekkoon ne ba ngaa nekk waajur da ngay fexe ba xam ni ñuy nekkee waajur, waajur nu mu war a mel. Bala ngaa nekkub jàngalekat da ngay fexe ba ab jàngalekat nu mu war a mel.
Bala ngaa nekk yarekat, da ngay fexe ba xam ni ñuy yare nit ak ni ñuy defare nit. Loolu bu nekkoon ci ñun, ëllëg daañu mën a defar nit ñi. Moo tax liggéey ci lislaam duñ ko tënk ci quantité, waaye ñu ngi koy tënk ci qualité. Maanaam li ngay def lu mu bari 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 te defoo ko na nga ko war a defee, du am njariñ. Waaye li ngay def lu mu tuuti tuuti, su fekkee def nga ko na nga ko war a defee, day jur njariñ. Moo tax nga gis ne ñun fi mu nekk nii nag léegi dañuy xool quantité, waaye xoolatuñ qualité. Fi mu nekk nii, waxoon naa ko léegi, suñ école yi gën naa bari, suñ daara yi gën naa bari, waaye qualité moo fa newut. Kon fi mu nekk nii dañuy xool école bu ñu nekk balaa ñu ko taxawal, daara ju nekk balaa ñu ko taxawal, nan xool qualité ba pare door a taxawal daara ji. Waaye bu fekkente ne yow daara da nga koo defar, école da nga koo tabax, mu bari, classe bari, mbooloo mu bari, waaye dara ci qualité amu fa, du ca njàng ma, du ca yar ba, du ci même sax du ci ni nga tabax école bi wala ni nga tabax daara ji, loolu tam mënta jur lu baax. Kon fexe ba nit ñi gëm ne li ngay def da nga ko war a man, looy def da nga ko war a man, da nga ko war a xereñ. Jëmbat ci nit ñi dëggu ak dëggal ak am kóolute, muy ay melokaan yu am solo yoo xam ne nii melokaan yi biir la, borom dong ko xam ak Yàlla nag, waaye bu nekkee ci il faut mu feeñ ci ay doxalinam. Tey dëggu moo jafe ci nit ñi, dëggu, dëggu moo jafe ci nit ñi. Moo tax léegi lu baree bari di yàqu. Dëggu googu bu nekkoon ci ñun rek, lu baree bari mën naa soppi. Waaye nag dëggu gi nekkul ci jàngalekat bi, nekkul ci yarkat bi, léeg-léeg sax du nekk ci ki ñu jiite. Léegi ñu baree bari booy xool jëflante ñu day wóor ne ak dëggu newul ci ñoom. Loolu nag nit ki fa lu mu amut mënu koo joxe. Moo tax fexe ba nit ñi delloo si ñoom dëggu ak dëggal, waaye itam mën a sàmm ndénkaan, mën a sàmm kóolute. Moo tax ci jaamu Yàlla itam dañuy gis ne ni ñu la yare ci diine, ci jaamu Yàlla, ne jaamu Yàlla ku mënti doon, bu fekkee dëggu lalalu ko, bu fekkee sellal lalu ko, jaamu Yàlla amul njariñ. Naka noonu tam liggéey boo mënti def ci àdduna, bu fekkee dëggu lalu ko, sellal lalu ko, liggéey booba du am njariñ. Moo tax muy ay melokaan yoo xam bu ko nit xasee ñàkk, doo day ñàkk confiance nit ñi, nit ñi dootuñ la wóolu. Kon da ngay dem ba daanaka nit ñi dootu am solo ci kanam doomu aadama. Moo tax dëgg googu ñu fexe ba def ko ci nit ñi dana am solo lool. Tàmbalee ko nag ci tuttànk yi, ñu màgg màggaale ko ci kaw nag ña leen di defar mu ne ci ñoom ñu xam. Kon ci buñ jëmbatoon valeur boobu ci nit ñi, moo ñuy génneel nit koo xam ne nii danay wormaal doomu aadama ne moom, dana fonk la muy wax, dana fonk ka muy jëflanteel, dana fonk la muy dige. Waaye na nga xool ñun ñiy génne suñu école yi ak suñu daara yi, ñu ci bari lañ lay wax duñ ko def. Dañ lay wax lu teew tembare lool, te bu def jotee doo gis dara. Ñu baree bari ci ñoom xamuñ ne sax respecter rendez-vous farata la, maanaam luñ gàll ci lu responsabilité la. Ñu baree bari duñ ko yëg ndax yar ba moo fa néewul. Kàddu gi ñu baree bari ñun sàmmatuñ ko léegi, te moo ne jàng nañ ba noppi, jaar nañ fi ñuy jaar ba noppi, te ku ci wax, wax aw njaaxum, wala nga wax loo xam ne nii wax ji du tege fu mu war a tege, wala nga tuumaal nit, wala yu mel noonu yëpp ci ñàkk sàmm kàddu ci lay bokk. Kon dëgg googu, dëggal googu, bu ñu ko delloosee dana tax lu bari dana soppi. Waaye dañu fexe ba jëmbat ci nit ñi dimbalante ak jàppalante. Dimbalante ak jàppalante itam day tax lu baree bari defaru. Fi mu nekk nii léegi loolu dafa manqué suñu biir, te bari na luy yàqu te loolu moo koy jur. Mooy tey koñ bi ñu nekk nii, ñu nekk ci koñ, am na ay boroomi doole yu fa nekk ak ay néew doole yu fa nekk. Bu fekkonte ne dimbalante ak jàppalante am na, kon ki nga xam ne nii loxoom daa jotul gannaawam, ba tax na mu war a mën a taxaw ak njabootam mënu koo taxawee, ña am man-man dañ koy dimbale ba mën a taxaw njaboot googu. Waaye yow yaa ngi jël say doom yóbbu leen ci école yi gën a baax, wutal leen njàng mu gën a baax, sa doomi dëkkandoo ne ci wet gi mënoo koo jàppale ci mu dem sax école ba gën a tuuti mu dem fa, donte 100 la wa 200 la fay, doo ko nangoo dimbale. Da ngay toog di ko seetaan ndax bëgg sa doom yilif doomam bu ëllëgee wala yu mel noonu la nga jàpp ne sa doom féete kaw ba ëllëgee. Loolu ci ñàkk dimbalante ci la bokk. Te moo ne li nekk suñu loxo ci moyen xëjul suñu soxla. Xanaa kay dañ koo organiser woon nosuñ ko, waaye bu ñu ko nosee moom am njàng donc mënuñoo jaaxal. Te loolu ci ñun jullit ñoo ci war a gën a waxtaan. Fii am na communauté bu nekk Sénégal gi ñoo leen ëpp fuuf, te moo ne am na njàng muñ nos moo xam ñun sax suñuy doom dañ leen fay jël leen fi yóbbu ndax njàng mu baax. Ñun nag ñi jullit bari lool, am lu baree bari, te mënuñoo fexe ba am barabu yarukaay yoo xam ne mën nañ ci topp suñuy doom. Loolu itam ñàkk dimbalante, ñàkk jàppalante moo koy indi. Dana tax tam ñu yar xale yi ñu xam ne ñun dañoo war a nekk benn bloc. Bloc mooy dañuy jàppante, ku nekk jàpp sa moroom mu dëgër këng, bu ko defee fu ñu bëgg àgg dañ fa àgg. Waaye nag bu fekkee dañoo jëmbat ci xale yi bopp sa bopp, nga xam ne ku nekk sa bopp rek ngay gis, boobaa ngir ñu taxawal dara dana jafe loolu. Bokk na ci li ñu war a jëmbat ci ñoom tam nag mooy li ñuy wax transparence, maanaam li ngay jëf, jëf ju leer.
Loolu itam lu am solo la, xale bi ñu teel koo xamal ne ko li ngay def dafa war a leer. Lépp looy def, fexeel ba mu leer nañu. Maanaam bu ci am looy làq te wërte lu war a feeñ, te lu ca war a feeñ daal na feeñ, ñëpp xamandoo. Loolu itam nit ki bu ci xasee yaru, lépp lu muy liggéey dañu sàmmoonteeg moom. Buy commerce, dana fexe ba commerce am transparence, mu leer nañ, marchandise bi, maanaam lépp lu muy def daal, loolu day am transparence. Buñ ko dénkee dara mu war koo saytu, dana ko saytu saytu bu leer nañ. Buñ la joxee alali mbooloo mi ne la dénk nañ la ko, da nga fexe ba loo ciy def da nga ko def mu leer nañ. Waaye nag nit buñ ko yaree ci tappale, gëmloo ko ne ko alal duñ ko liggéey, dañ koy lijjanti, bu màggee mënta def lu leer nañ. Moo tax yonent bi jàngale bu yàgg ne képp koo xam yaa ngi jëflante ak nit ñi te lal ay wuruj ci seen jëflante, na la wóor ne bokkatoo ci jullit yi. Loolu buñ ko xasoon xam rek, yar ci xale yi moom tam bokk na ci li ñu mën a dimbale. Yar xale itam ñu xam lan mooy environnement. Environnement dafa am solo ci nit, am solo ci doomu aadama. Moo xam environnement social bi la, moo xam environnement naturel bi la, bu mu ci mënti doon, danoo war a xamal xale bi ne ko dangaa war a sàmm environnement bi. Nun fii dana yar xale yu baree bari ci kër gi, ñu tàmm di sàmm relation yi, dëgg la, waaye mbedd lañ xamut, mbeddum buur. Te loolu dañ cee war a yar nit ñi, mooy waral dëkk bi ñu mën koo defar. Waaye su fekkente ne yaruñ nit ñi ci ñu xam mbedd mi nañ ko war a sàmmee, xam lan fay def nun ko war a sàmmee, loo fa def ñu yàqu. Fi mu nekk nii da nga gis koo xam ne nii lépp lu mu tilimle ci kaw mbedd mi la koy jël, lépp lu mu salte la ci mbedd mi la ko yóbbu sànni ko, maanaam lu mu soxlaa def ci lu baaxul daal ci mbedd mi la koy def sànni ko foofu. Kooku yaruñ ko ci war a respecter environnement. Gis ñu defar ay garab yu baax nga ñëw dagg ko te doo fa defaat leneen. Gis ñu defar ay lamp yu baax nga ñëw yàq ko doo fa defaat, ak yu baree bari yoo xam ne mi ngi am. Kon xale yi nañ leen yar ñu xam ne environnement boobu dañ ko war a sàmm. Xamal leen it nu ñu war a jëflanteeg set ci biir environnement bi la bokk. Moom it ñu teel koo jàngal xale yi. Te loolu boo demee suñu barab yarukaay ma gis loolu moo fa gën a manqué, muy set. Mën ngaa gis cour bi sax moom, cour bi mën nañ koo defar ba mu set, waaye bu ñu la yóbbu woon ci wanag yi moom doo fa ñemee dugg ndax te loolu ci boo koy defal xale bi yaa ngi koy jàngal, jàngaloo ko cet. Kon barab yooyu yëpp dañ cee war di yittewoo, ndax ci formation xale bi ci la bokk, te lislaam daf koo jàngale mooy set. Moo tax yonent bi jàngale sax bu yàgg sax ne la maanaam bu ñu doon gëm Yàlla, bu ñu doon defi xaaj nangami xaaj la, bi ci féete kaw mooy baatu seere, bi ci gën a suuf mooy nga fekk luy lore ci kaw yoon nga àndale ko. Kooku bu ñu ci yaree nit ñi màggaale ko, kooka du buub di sotti ci mbedd, du raxas di tuur ci mbedd, du taxaw ci mbedd may wax lu mu war a wax wala muy def lu mu war a def. Loolu kon ci yar bi ci la bokk, xale yi war koo màggaale. Ñu yar leen tam ci ñuy sàmm relation sociale yi, te ku nekk xam ne loolu dafa am nuñ ko tëralee. Moo tax sëñ bi jàngale woon na ko, sëñ Tuubaa radiyallaahu jàngale woon na ko ne nit ñi moom ñett ñi dong lañ: ñi nga xam ne yaa leen mag, ak ñi la mag, ak ñi nga maaseel. Mu ne ñooñu nag, ñi nga xam ñoo la féete suuf di say rakk, da nga leen di yërëm. Ñi la mag nga respecté leen, ñi nga maaseel nga def leen ne sa bopp. Loolu bu ñu ci yaree xale yi, lii ñuy jàmbat muy manque de respect bi am ci ñoom dana wàññi ko. Waaye itam ñàkk yërmande gi am ci mag ñi jëme ci xale yi itam dana wàññi ko. Xeebante gi ñuy xeebante itam dana wàññi ko. Yooyu yëpp nag kon lu ñu war a jëf la, war koo yóbbu ci kii bi. Kon yarub diine boobu yu baree bari la yoo xam ne ni ay valeur la yu baree bari yoo xam ne nii war nañ koo jëmbat ci xale yi. Bu ko defee ëllëg dana tax li ñuy jàmbat mën naa am mu wàññi. Yar boobu nag wenn yoon dong lay jaar dugg ci nit ki, mooy royteef. Moo tax royteef am solo. Kon foofu ki ñuy waxal mooy ki ñu naan mooy yar. Royteef, boo gisee Yàlla doon wax jullit naan leen xool leen yonent mooy seen royteef, ndax royteef dafa am solo ci doomu aadama. Kon nit ki nga bëgg a defar, fexeel ba yow nekk royteef ci kanamam, ba noppi taxoog moom mu lay gis. Moo tax kon éducateur mooy yarkat bi, na fexe ba melokaan yi nga xam ne nii mooy melokaan yi ñu soxla te mu bëgg mu ne ci xale yi, nañ fexe ba mu ne ci moom. Jikko yooyu ne na ci moom. Bu ko defee li ma waxoon léegi nag, mu taxoo xale yi nag, bu yàggee day mel ne da koy wàll xale yi, bu ko defee mu nekk feebar wet. Kon mbir mi du dóore, du xaste, du wax wax ju ñaaw wala yu mel noonu, waaye royteef la ñuy jox xale yi. Loolu nag sëñ bi jàngaloon na ko bu yàgg-yàgg ne da ngay taxoog kuy jaamu ko Yàlla mag boo xam du jeng ci zaahir, du jeng ci baatin, ku bëgg àgg ci Yàlla, ku bëgg a defaru, ñu mel noonu ngay taxool ñu defar la. Moo tax kon fii il faut que ñu dellu sax xalaataat ni ñuy former yarkat yi. Loolu tam am njàng la. Ku nekk xam na ne yar ci jamono ji nekkatul lu ñuy làmbatu. Da ngay fixer objectif, danaan nangami at bu ma ko yoree xale bi bëgg naa mu mel nangam ak nangam. Bu ko defee diggante boobu da nga ci def lu man boo cëppaandaw ji, boo évaluer xale bi da ngay gis ba xam jox na li nga bëggoon wala joxulu. Kon yar léegi nekkatul lu ñuy làmbatu.
Dañ ko teg ci ay plan yu leer nañ yoo xam ci ngay jaar ba li nga bëgg a def ci xale bi nga mën koo def ci moom, te mën naa am sax nag coono yi ñu ci daan dëj démb ak démb doo ko ci daj. Moo tax formation mënta ñàkk. Xëy na daañ former jàngale ci école yi, waaye nitu daara itam dañu war a former ñu xam nu ñuy jàppee doomu aadama, xale noo koy téye, nooy defee ci moom li nga bëgg te du kii. Ndax liñ jàpp ne ñun xale daf laa war a ragal, loolu mooy njuumte gën a mag ci yarkat. Xale bu la ragalee mënoo def ci moom dara, wala boog la nga bëgg def ci moom doo ko def ci moom. Xale da ngay fexe ba mu bëgg la, ñamee la, bëgg la. Loolu nag ay melokaan la ak ay démarche, maanaam doxin yoo xam ne da ngay doxam diggante xale bi. Xale bi da lay ñeme, bu ko defee ñeme gi mu lay ñeme nag ci ngay mën a defee ci moom lu baree bari. Da ngay nangoo jaxasoo ak ñoom tam nag, seen yooyu ñuy def nga xam ne da nga koy jàppee ñàkk fayda ak yooyu, il faut nga ànd ci ak ñoom di jaxasoo ak ñoom. Léeg-léeg sax moo tax léeg day laaj ngay woy ak ñoom, léeg-léeg ngay léeb ak ñoom, yu baree bari yoo xam ñu bari dañ jàpp ne ñàkk fayda la ci mag. Bu fekkee éducateur dëgg-dëgg nga, loolu da ngay jàpp ne bunt la booy jaar ngir def sa liggéey yow. Bunt bi ngay jaar ngir def sa liggéey nag moom du tuuti, kenn du ko xeeb. Kon yooyu formation la laaj ci biir nit ñi. Waaye itam noonu itam lañu war a former maanaam père de famille, maanaam njaboot yi, ñi yilif njaboot yi, noonu la ñu war a former. Xëy na duñu leen yóbbu ci école di leen jàngal, waaye waxtaan yu mel nii di ko def ci jàkke yi, di ko def ci barab yi, di ko def ci daayira yi, di ko def ci pénc yi, di ko faral di def, di waxtaan ak nit ñi ni ñuy yare njaboot, am na ci solo lool lool lool, ndax dana andi yeete ak soññe. Te lu baree bari nit ñaa ngi koy def, xëy na ñàkk xam la, te buñ ko xamee mën naa soppi ko. Kon yooyu mënta ñàkk. Yooyu nag xëy na bu ñu ko defee kon mën nañoo jural lu baree bari ci ay njariñ, te mooy li ci ëpp mooy yar boobu ñu bëggoon daañu ko am, waaye itam sàmmonteeg liñ bokk, alal jeeg yëpp dana tax ñu gën koo mën ci mbir mi. Dana taxit suñu alal gën a ñoŋ. Tey xam ngeen ne tey li ma waxoon léegi, alal ju baree bari mi ngi yàqu, te ña koy yàq ñu mu doon mooy dañ koo jox ñoo xam ne ni yaruñ leen, defaruñ leen, ñu yàqate ko. Bu ko defee coono ba ñu kaw ñu muy dal mooy nit ñi nga xam ne nii ñoo moomoon alal jooju. Yooyu yëpp nag xëy na yarub diine mën na koo wàññi ci nit ñi. Dana tax itam nit ñiy def di coobarew, coobarew jëf joo xam da ngay coobarew, kenn forcé la nga di ko def, loolu diine rek moo ko mën a def ci nit. Léeg-léeg nga dégg du ñaan di volontaire la wala yu mel wala volontariat wala yu mel noonu, waaye ku ci def benn at, ñaari at bu dul diine, da ngay gis mu commencé laaj, mu commencé laaj, wala mën nañ ma soppi nangam ak nangam. Tey gis nga ko, jàngalekat yi amoon nañu ay volontaire, volontaire yi fi mujj mooy dañuy grève, nañ ñu jox statut nag ma ngam, nañ ñu yokkal suñuy fay, kon koy nekk duñu ay volontaire. Gis nga ASP yi ay volontaire la ñu tuddee woon, léegi gis ngeen ñoom it nañ ñu def statut, nañ ñu fay, kon nekk volontaire moom dëgg-dëgg diine dong moo ko mën def ci nit. Diine kese mooy li nga xam ne nii mooy tax nga mën a jëf di ci séntu payuk ëllëg, doo ci seen ku la fay tey, doo ci soxla benn dërëm kese. Loolu diine rek moo ko mën a def ci nit. Moo tax nitu diine nga mën a gis mu am ay milliards dépensé ko ci juma wala mu dépensé ko ci daara joo xam ne nii doomam du ci jànge, ab jarbaatam du ci jànge, ab dërëm du ci jóge dellu si moom. Nitu diine rek moom nga gis mu def yu mel noonu. Kon buñ bëggee nit ñi def jëf ju coobarew, il faut que buñ leen yar yarub diine, loolu danañu ko may. Waaye am na lu solo, am solo lu mu ñu may tam, mooy nit ki nekk di def maanaam li ñuy wax autocontrôle, di contrôler boppam. Fi mu nekk nii tey da nga gis maanaam tey yow boo amoon xaalis, lu baree bari ngay jël ci alal ji di ko dépense ci ku lay sàmmal alal ji. Nga gis tam maanaam police, gendarmerie, nangam nangam, liñ ciy fere ci ay milliards, lu ko tax a jóg mooy ñuy contrôle nit ñi, di leen teg ci yoon. Te fi mu ne bu ñu fexoon ba yarub diine ci ñun, loolu lépp alal la joo xam dañ koy mën a jël def ko feneen, ndax dootuñ ko soxla. Ku nekk boobaa yaay contrôler sa bopp. Am na fi dëkk yoo xam ne nii xëy na ba dëkk yàqoogul, booba julli bu masaan jot, su bitik doo ko tëj, da nga koy bàyyi dem jàkka julli, boo ñëwee kenn du ko laal. Ndax nit ñi ku nekk yaay contrôle, da ngay gëm ne waroo sàcc, dañ laa yar yar boo xam gëm nga ne waroo sàcc. Waaye nag bu nit ñi yàqoo nag moom, am na ñoo xam boo demee jàkka ji julli, waxuma la sax bitig, waaye biir jàkka ji la ñu nekk, boo sàgganee ñu sàcc sa téléphone, ci biir jàkka ji lañ koy sàcc. Loolu autocontrôle boobu diine moo koy def ci nit. Kon bu ñu fexee ba def ñun yarub diine, nit ku nekk yaay contrôler sa bopp. Lu baree bare yaa koy jomba defal sa bopp, te kenn du la fii. Boo wéetee ak boo wétlikoo ngay yemale la nga war a def, moom rek ngay def. Kon loolu diine danañu ko may, loolu danañu ko may. Waaye nga gis ñun suñu lii ñuy def, milliards yi nga xam ñu ngi koy def ci bureau de contrôle yi, di ko def ci maanaam yi nga xam ne contrôle moo leen tax a jóg, te moo ne taxul benn liggéey jaar yoon. Mën ngaa gis fii tëli buñ tëli wala tabax buñ tabax, def ci ay milliards, bureau de contrôle ñëw contrôler ko, ñu réceptionné ko, duñ dem benn at, ñaari at mu yàqu. Mu wóor la ne kon bureau de contrôle boobu def la mu waroon def. Kon nit moom dong moo mën a contrôler boppam, nit kese. Ku nekk yaa mën. Kon loolu nag diine moo koy def ci nit. Moo tax conscience boobu nga xam ci la diine liggéey, moo tax nit ki boo ko defee ci moom yarub diine, loolee ñu doon def lépp moom moo koy defal boppam, te kenn du ko ci forcer. Dana dindi ci nit tam lu mel ne rëy ak njistal ak naafeq ak yooyu yëpp, yarub diine daf koy dindi ci nit, te yëpp dañoo gis ne dafa bokk ci yàq. Kon xëy na bu ñu xoolee, bu ñu bëggoon tënk daal, Yar bi kon mbir la moo xam ne nii ñun ñëpp ñu am responsabilité. Buñ ko gàll kenn di bàyyi kenn, ku nekk xoolal la nga ca war a taxaw nga taxawee ko ci. Su fekkente ne bëgg nañ ëllëg ñu am ndaw ñoo xam danañ wuuteeg xëy na ñi nga xam ñoom lay jàmbat ne am na yu ne ci ñoom. Moo tax kenn ci xalaatkat yu mag yi mas naa wax ne li ñuy jàpp ne ñun mën nañoo développer ci àdduna bii mënta nekk su fekkente ne delluwaatuñ suñu mbatit, suñu culture, suñu aada ak suñu cosaan, liggéeyaat ci, dellusiwaat ko, yaraat ci nit ñi ñu màgg ci. Loola kese mooy tax ñu mën a développer. Loolu moom bu ñu xoolee bis bu ñu xëyee dañuy gis lu koy gën di dëggal. Moo tax bu ñu jàpp mukk ne mën nañoo avancer wala développement bi ñuy séntu mën nañ koo am su fekkente ne xoolaatuñ suñu système éducatif bi. Il faut que ñu xoolaat ko, ni ñuy former nit ñi ak ni ñu leen di yare, waaye itam wàññi bu baax a baax xalaat yi nga xam dañ koo jëggaani di ko dugal suñu biir système bi. Wàññi bu baax a baax maanaam programme yeeg njàng yeeg yi nga xam dañ koo jëggaani ñoo dugal ko suñu biir. Dëgg la nag, àddina moo bindoo noo xam léegi kenn mënut a tëju, il faut nga am looy jëli ci biti, waaye la ngay jël da nga koy xam ak noo koy jëlee. Kon am na ay valeurs yoo xam ñun ñëpp ñoo ko bokk, waaye nag ku nekk da nga am sa valeurs yi bopp yoo xam ne nii moo lay ràññatle ak ñi ci des. Boo déggee ñu naan sénégalais, naan saoudien, naan français, naan keneen keneen, ku nekk da nga am ay valeurs yoo xam ne nii ci lañ lay xàmmee. Loolee nag da nga ko war a sàmm. Bis boo ko ñàkkee nag mooy yow sa bopp amatoo. Moo tax fi mu ne ñi ñuy xeex dëgg-dëgg xeexatuñu ci ngànnaay, ñi ñuy xeex ci cëslaay yooyu moom la ñuy fexe ba màbb ko. Bu ñu ko màbbee ñun dañ dootul amati. Moo tax delloosi sunu valeur yooyu, lu mel ne am looy jomb, lu mel ne kersa, lu mel ne gëmum njàmbaar, lu mel ne gore, lu mel ne sa moroom gënal la sa bopp, yu mel noonu, yooyu ay melokaan la yoo xam ne nii dañ ko war a gën a delloosi, dundal ko. Ci yooyu kese ci lañ mën a sukkandiku ngir mën a dem. Tey am na réew yoo xam ne joxe nañ ci exemple yu baax a baax. Boo demee ci pays asiatique yi da ngay gis ñu dox dox bu gaaw lool. Lu ko waral, ñoom dañoo garder seen aada ak seen cosaan. Fi mu ne tey boo xoolee mel réew mel ni Japon, nga comparé ko Amérique, nga gis ni seen balance commerciale fu mu toll dafay nekk déficitaire ci par rapport ak américain yi. Lu tax ñu ne maanaam japonais yi jaay leen marchandise mu jóge bitim réew moo jafe? Ndax lan? Dañoo gëm seen aada ak seen cosaan. Loolu nag nga comparé leen ak ñun ñi nga xam ne ni ñun balaa ñu am lu ñuy wax dañ naan lii barab sàngam laa ko jënde, nga xam ne li ñu am ñun dañ koo xeeb. Xeebel googu ñu nag mënta ànd ak ngay avancé. Moo tax melokaan ak jikko yi il faut ñu delloo si ko, yar ci nit ñi. Te bu ñu ko defee nag diir bu gàtt lañ leen appal, danañ gis soppi bu wér a wér ci mbir mi. Ñoo ngi sant ba Oustaz di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf sëriñ bi, jazakallahu xayran. Yàlla na suñ borom fay la, yàlla na suñ borom dolli wér gi ak man gi, barkeel liggéey bi, barakatu Cheikhul Xadim. Sant nañ bu baax. Am nañ yaakaar ci ne képp ku teew te teewlu waxtaan wi rek gis na boppam ci biir, gis na boppam ci biir waxtaan wi. Kenn ku nekk tey am nga ab bind boo mën a dollee ko yóbbaale ko ci sa kër, mu dellu ci sa njaboot mbaa mu dellu ci sa famille. Mu mel nag waxtaan lii rek lay jëriñ. Conférence yi bu ñu koy def lii rek mooy njëriñ li, ñu ñëw yokk. Bu ñu déggee sëriñ bi ci waxtaan wi, tudd na ay bunt yu am solo yoo xam ne nii buñ ko doon bàyyi xel danañ xam ne ab yar munta ñàkk ci doomu aadama ngir mu nekk koo xam ne nii day amal njëriñ askan wi. Ab yar munta ñàkk. Jukkee nañ ci biir fi muy leere ne li dox diggante nit ak mala mooy ab yar. Loolu joxe na ci ay misaal yu am solo. Leeral na sax ba ne am mbote su juddu woon ak liir juddu daanaka ñoo bokk ay tasarufaat, ñoo bokk ni ñuy defee. Waaye nag diir bu gàtt rek ñu commencé jubbanti nit ki, di ko wan, di ko jàngal, bàyyi ko moom ñu bàyyi ko ca lam xam rek mu di ko def. Kon loolu day tekki ne suñ doomu aadama moom suñ borom moo ko teral, moo ko teral. Loolu ñun ñëpp ab jàngat lañ ci mën a jële bu baax a baax. Naka noonu bokkaat na ci misaal bi joxe fooyu lu mel ni di dox diggante nit ak mala mooy ak col. Xam nañ ne aw fasu naaru góor lu mu rafet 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 rafet, Mën naa taxaw ak yaram ba ko Yàlla bindee ci pénc mi te kenn du ko xool di piccitu, waaye danga koy gën a sopp. Waaye doomu aadama nag nu mu mën a toll ci cër wala ci daraja, bu simmi woon ay yéreem taxaw ci pénc bi, ku ko jub du mooyu. Loolu déggee nañ ko ci biir ne kon kat farq bi am ci diggante nit ak mala mooy yar boobu bokk na ci. Kon nit ki war naa bàyyi xel bu baax nan la war di solo ci lu dëppoog orf, ci dëppoog yar boo xam ne ni yarub diine la, rawatina bàyyi xel ci barab bu mu nekk. Kon gis nañ ne bokk na ci yi gën a manqué mooy col gu rafle. Suñ dëkk bi sax xëy na xaw na tane tuuti ci boo ko nattee ak yeneen dëkk yi, waaye am na yeneen dëkk yoo xam ne moom nit ña fa nekk, rawatina ndaw ña, nu leen neex la ñuy solo. Ba pare nag ñu bëgg réew mi avancé. Loolu gis nañ ne jafe-jafe bu métti la. Waaye bokk na ci njuumte yi nga xam ne nii ñu ngi koy defit ñun ñëpp, wala boog li ëpp yi ñàkk a xam, yi nga xam dañ koo réere ba noppi nag jàpp ne noonu la war a demee. Moo tax ab lël boo xam ne da nga cay jàngee munta ñàkk. Bu ngeen seetloo jàngalekat yeeg fajkat yeeg mboolem ñi nga xam ne dañ leen di jox ay liggéey, léeg-léeg ñu defal leen ay séminaire, léeg-léeg ñu yóbbu leen ci barab, defal leen ab lël ay fan, tàggat leen wala boog jàngal leen. Donte baatu tàggat bi sax sëñ bi leeral na ci biir ne mala lañ koy def, waaye nit dañ koy defar. Waaw, kon loolu lépp xëy na da ngay gis ne li tax ñu di ko def mooy yokk xam-xamam ba mu gën a mën a xam fan la war a teg tànkam. Loolu jàngat nañ ko bu baax a baax ci biir waxtaan wi, te gis nañ ne am na solo lool lool lool, wax dëgg Yàlla, ci par rapport ak fii xel yi toll woon. Naka noonu it famille moom kenn ku nekk da koy tàmbale ci boppam rek, tàmbale ci boppam rek, xool waxtaan wii de dégg naa ci loo xam ne nii tey jii man de ndekete noonu laa doon def, wala boog lii laa waroon def te xaw ma ko woon. Njuumte yu bëree bëree bëri mi ngi ci biir famille, loolu moom ñëpp constaté nañ ko. Am na ci wax ju am solo, wala yëpp am solo, waaye am na ci baat boo xam ne duñ ko bàyyi xel, sama. Maanaam ñun ñëpp kenn ku nekk jàpp nga ne moom, ñu ko waxee, yaa moom sa njaboot, yaa leen moom, yaa leen moom ba léeg-léeg sax nat dal la ci, ndax am na loo xam ne moom wax na ko te xam naa ne danay dal ñu bari. Maanaam tailleur bi day bëgg doomam nekkub tailleur, ustaas bi day bëgg doomam nekkub ustaas, médecin bi day bëgg doomam nekkub médecin. Te léeg-léeg nga bëgg sa doom nekk la nga nekk te bëgg koo nekk. Loolu moom léeg-léeg mu am jafe-jafe. Ñu ngi ma ciy nettali benn xissa ci benn jàngalekat bu yoroon benn élève boo xam ne nii élève bi munta xam dara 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 ci li muy jàng. Boole ko li nekk ci xel mi daal mooy ay defarantoog ay bricolage yooyu rek moo nekk ci xel mi. Benn bi nag inspecteur yi war a ñëw seet si jàngalekat bi. Jàngalekat bi ne ko: "Yow, bu subaa bul jàng si, may naa la fenn nga noppalu dallu", ndax bañ mu ñëw ci classe bi, ndax xam na ne bëggut daal jàng gan ñi fekk ko fi. Léegi xale bi moom daal di xëy moom doxi soxlaam foy. Inspecteur yi doon ñëw nag dikk ba ci yoon wi, seen oto ba dugg dëkk bi rek seen oto paan. Ñu nekk ci kurti kurti di kurti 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 ba sonn, mënuñ ci dara. Xale ba nga xam ne moom moo mëntoon a jàng daw ñëw fekk leen fa di làmbatu ba taal oto ba. Inspecteur nag: "Waaye yow, lu tax jàngiwoo, sa morom yi jàng?" Mu ne ko: "Ah, man maa ngi jàng de." Mu ne ko: "Ah, tey jouru jàng la tax demoo école?" Mu ne ko: "Ah, suñ maître moom wax tey bu ma ñëw." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Man daal damaa mënta mokkal." Mu gis ne kon xale bi am na lu mu xam, xëy na jàng ba la mënul, waaye mën na leneen. Loolu ab jàngat la bu ñuy war di bàyyi xel ne léeg-léeg xale bi fi nga ko bëgg a orienté, lii dund ci yaramam mën koo jëriñ ëllëg, mën ko exploité, fi nga ko bëgg a orienté du foofu. Te mag ñi daanañu wax ne yoon yi jëm tekki, dëkk ba ñuy wax tekki, yoon ya fa jëm du benn yoon, yoon yu bari la. Xëy na nag li ñu dal nag mooy li ñuy wax doomi soxna moom luy bëgg rek mooy doomam nekk koo xam ne nii lu mu mën a defit Diine dana jiitu ci moom. Loolu nag moom moo war ñëpp moom. Diine moom mooy yi nga xam ne moo war a jiitu, moo war a ànd ak nit ki ci dundam lépp. Kon loolu ñu dégg ci rek ne nañuy bàyyi xel bu baax di seetlu njaboot gi, di leen bàyyi xel ci li Yàlla def ci ñoom, ñu mën ko exploiter ba bu ëllëgee mu mën a doon lu koy jëriñ. Bokk na ci it léeg-léeg ñaaw njort yi ñuy ñaaw njort. Am na ci bu am solo boo xam ne ni man de gis naa famille boo xam ne nii daanaka mën naa ne yàqu na, te lu mel noonu moo ko yàq. Man gis naa ko ci xale boo xam ne daa juddu xees, di ko sëñ bi waxee. Te loolu ci xam-xam génn na ne kat nit ki ay waajuram mën nañoo ñuul, mu juddu xees, te fekk ma ngi ko jëlee ci ay maamam. Loolu leer na ci xam-xam, sëñ bi leeral na ko ci waxtaan. Man gis naa famille boo xam ne am na jafe-jafe boo xam ne loola moo ko def. Rawatina nag li mu wax nag mooy damm moralu xale bi. Am na ci yoo xam ne nii donte luñ jàpp lu xajam la, waree su koo wax ci kanamu xale bi. Bokk na ci di sëñ bi leeral mooy ay waajur yuy jàppante wala yuy xuloo ci kanamu seenu njaboot. Loolu moom gis nañ ne moom day mel ni ñaare bu ñu meree dañuy fattu, bu ñu meree dañuy fattu, day mel ni gisatoo. Moom bala ngaa am jàmm rek, li nekk sa xol bi da nga ko génne. Boo ko génnee ba noppi nag, toogaat nag door a xalaat ne man li ma wax ëpp na de. Kon loolu nag nañu bàyyi xel bu baax a baax. Leçon tey bii ñu jël, bindu tey bii ñu jël, bind la boo xam ne bu am solo la. Yàlla nañu suñu borom may ñu bokk ci ña nga xam dañuy dégg te lañ dégg ñu di ko jéem a jëfe seen kem leen kattan. Xam naa waxtu wi moo xaw a jege te ñoo ngi ci néegu Yàlla bi. Bu ko defee dañuy jël kàddu cant sëriñ bi ci turu Ittihaadu Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuk bi diinil xawim bi nga xam ne nii Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma moo ko taxawaloon, jubli woon ci dimbale mboolem jullit yi. Mbooloo moomu xëy na jëwriñ yi tey jii dañoo nekk ci ay yeneen yitte ba ñu ci bari teewuñ, waaye nag ñu ngi jël seenu cant turu mbooloo mi yépp di ko teg sa loxo, di la siyaare bu baax, ndax lii du sa yoon wu njëkk ci barab bi. Waaye nag buñ ne laa shukru alal waajib, mën nañ laa sukuru illa alal waajib, dalaa war, ndax lii rek mooy sa wàll. Yàlla na ci suñu borom may ndam. Xëy na xam nañ ne lii mooy sa liggéey, te it ngërëmul Yàlla rek nga ci sàkku ak ngërëmul sa maam yi, Yàlla nga ci daje ngulul. Mbooloo mi sant nañ bu baax a baax, bég nañ bu baax a baax, amaat nañ bind boo xam ne danañu dolli, te lu mel nii rek lañ soxla, ndax képp ku yor njaboot, yor mbooloo, te nga xam ne masuuliya bi nekk ci sàmm, boo sañoon foo toll da nga fexe ba di leen teg ci siraatal mustaqim. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ñëpp xam nañ ne yor njaboot yombut. Kon ñi ngi ñaan suñ borom, kàddu yi nga fi jàllale, Yàlla na ko suñ borom barkeel. Bu ko barkeelee, Yàlla na ko sotti ci mboolem jullit yëpp, rawatina taalibe yëpp. Jërëjëf Bousso, suñ xol sedd na guy. Bu ñu amoon kàddu gu ëpp jërëjëf dañ la koy wax, waaye jërëjëf, Yàlla nga daje ngërëmul suñ borom. Kon ñu bàyyee kàddu gi ak Maam Mor, waaw, kon ñu jox ko kàddu gu mujj gi ndax waxtu wi jege na. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Mbacke Kunta, jërëjëf Sëriñ Fallou Bousso Hassan ci waxtaan wu am solo wi. Ñu ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu may ñu dégg akuk topp. Su ko defee dañ leen di fàttali rek ajjuma bii di ñëw, incha allahu rabbi, thème bi nga xam ne moom lañ war a waxtaanee moo di maandu ak ay njariñam. Ki nga xam ne moo ñu defal waxtaan wi moo di Sëriñ Maamor Mbàkke xam sa diine. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Su ko defee ñu dolli ay ñaan bu baax Baye Teddu Diouf ak Sëriñ Basiiru Fay ak mbooleem jullit ñi jiitu ji ñëpp, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu taxawlu foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
صراط المستقيم وبسيء كن لنا بلا سقيم. لك خطابي يا قريب يا مجيب يا من به لسمني خير. هب لي وللذين خاتلة يا هدى به لخير نطلق. إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين.
دللتنا بك عليك يا رقيب، يا من به ينهو له كل. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يخبتنا من قبل. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يخبتنا من قبلنا.